Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Beneen numéro Suqali sa gox, tey la talaata di yemoo ak 16 novembre 2025, 17h jot na ba tegal 17 47 minutes. 47 minutes ci studio Philippe Diakhaté. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñëwaat nañ ak yéen ci émission Suqali sa gox. Ñu jéggul leen ci retard bi, man mii maa tardé, mais Thierno Abdou, ñëwaat nañ ci émission bi, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi déglu.
Ñu ngi nuyu mbokki auditeurs yi ak auditrices yëpp yu safoo Lat FM 96.0. Ñu ngi leen wax ne dal leen ak jàmm ci émission Suqali sa gox comme d'habitude.
Macha Allah, comme d'habitude. Amaat nañu beneen invité.
Amaat na ñeneen invité yu am solo.
Yoo xam ne
Yoo xam ne ci wàllu santé la ñuy yëngu. Seen association bi mu ngi tudd APD. Sel Santé.
Seen santé.
Waaw, Sel Santé.
Sel Santé.
Agir pour le développement de la commune de Latmingué.
Macha Allah. Cey ndongo daara bi.
Macha Allah.
Noonu am solo. Tey ñu am ñaari gan.
Ñu am ñaari gan yu tedd. Ku ci mel ni Abdoulaye Ndiaye, nga xam ne moo yor chargé de organisation ci Agir pour le développement de la commune de Latmingué, ak Cheikh Oumar Touré mu nekk secrétaire général. Pape Moustapha Touré.
Pape Moustapha Touré.
Pape Moustapha Touré, ñu ngi jégalu bu baax. Wala Moustapha Cissé. Ñu def Cissé wala Touré.
Non, Touré bi
Ah, kon baax na. Kon Pape Moustapha Cissé mu nekk secrétaire général association bi.
Macha Allah. Ay ca kon ñu daw rek, ni ñu njëkk def mooy jox Pape Moustapha Touré kàddu gi. Pape, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ñu ma bokkal ak plateau bi, maa ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam. Di nuyu auditeurs ak auditrices yëpp ñu ñuy déglu.
Macha Allah. Ay ca Cheikh Omar Ndiaye, asalaamaaleykum.
Waaw.
Abdoulaye Ndiaye.
Abdoulaye Ndiaye.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Donc Thierno Amidou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu.
Lay fay bu baax.
Bon, di nuyu aussi sëñ bi Sall.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ñoo ngi lay ziar aussi bu baax a baax. Di nuyu aussi Tafa Touré, Moustapha Touré. Donc di secrétaire général association bi. Man nag Abdoulaye Ndiaye lañ may wax. Maay chargé de la communication, chargé de l'organisation association bi Agir pour le développement de la commune de Latmingué.
Macha Allah, noonu am na solo. Dañuy ñëw ci Moustapha. Tey bi ngeen ñu doon présenté association boobu noonu ak njëriñ li, waaye laata loolu ci naam dem kan lañu war a jël ci téléphone bi?
Dañu war a jël téléphone ci Adja Fat Faye. Moom moo xam ne moo nekk présidente bi, moo waroon ñëw teew, mu am ay gàllankoor, yebal secrétaire am ak chargé de communication bi. Moom nag dinañ ko jël ci téléphone bi, incha Allahu rabbi.
Macha Allah. Kon sëñ Moustapha, boo ñu doon présenté association bi, loo ñu mën a wax ci moom ak ay activité am?
Waaw, association bi mi ngi tudd Agir pour le développement de la commune de Latmingué. Ñu ngi ko créé en 2020.
2020.
Waa, si waxtaan boo xamante ñu ngi ko amuloon entre des étudiants, en tant que étudiant. Dañoo toogoon di waxtaan, xalaat que ni mun neen en tant que étudiant agent de santé mun neen créer benn association boo xamante ni bon dinañ ko mën a sukkandi si dans le domaine de la santé pour yombalal paj commune de la si commune de Latmingué, puisque commune bi amut hôpitaux, amut yenn services yi ni ñëpp. Ñu ne pourquoi pas ñu organiser chaque année benn journée de consultation gratuite, indi fa yenn médecins yi ak yenn services yoo xamante ne képp koo xamante yaa ngi si gox bi di nga si mën a bénéficier wu ba xam si sa wér-gu-yaram bu baax a baax.
Macha Allah.
Macha Allah, noonu am na solo. Sëñ Abdoulaye Ndiaye, loo ciy dolli?
Voilà, donc comme ni ko Tafa waxee. Bon, association bi dafa ëmb lu bëri. Donc dañ ko commencé waxtaanee depuis en avril 2020. Donc ci lañ ci xalaat. Donc di remercier aussi au passage la présidente Fat Faye, parce que moom moo am idée bi, ñëw en tant que étudiant, mu ñëw wax ñu ko. Mais bu mu ñu ko waxee tamit, ñu ne pourquoi pas duñu organiser benn association bu ñuy wax Association des étudiants agents de santé de la commune de Latmingué. Mais bu ñu créé association boobu nag, donc seen première édition ñu def ko à Koumbal. Donc defoon kii nii journée médicale à Koumbal. Parce que lan moo waraloon loolu? Dañuy wax ne association bi, puisque dañoo nekk di jàng, donc am yenn xam-xam yoo xam ne am nañ ko, am yenn vision yi tamit. Ñu bëggoon certains services yoo xam ne amul ci biir commune bi, ñu mën cee accéder suñ population. Moo tax ñu créé ko. Mais bu ñu ko créé depuis lors nag tamit ñoo ngi def ay organiser journée. Ren mooy seen cinquième édition. Mais bu ñu demee boo xam ne association bi nekkatul lu ndaw, ñu xalaat jëmmal ko pour wutal ko kayit. Mais pour ñu am récépissé nag, donc ak ay conseils, ñu xalaat changer tur bi, parce que pratiquement ñu ci bëri nekkatuñu ay étudiant. Ci lañ wax ne pourquoi pas ñu changer tur bi. Ci lañ xalaat ak conseils yi ñu am yëpp, moo tax ñu tuddee ko léegi Agir pour le développement de la commune de Latmingué.
Macha Allah.
Mais ñu xamee ko noonu. Donc c'est moo ngi officiel, am récépissé depuis le 16 janvier 2025. Donc association bi dafa nekk association, c'est reconnu par le gouverneur de la région de Kaolack.
Macha Allah.
Donc loolu daal moo xaxoon ma ne loolu daal mooy association bi instant bi nii.
Macha Allah. Kon bu ñu xoolee association bi dafa tënku ci mbiram ci lu jëm ci wàllu santé. Lu ko waral maanaam da ngeen ci jaaroon, yéen ñi fi doon jàngee, yéen ñi yëngu ci santé. Yéen a dajaloo pour loolu, wala ñii dañoo nekk ci santé, ñi nekk ci leneen, ñi nekk ci leneen?
Voilà, donc nekkul ñi nekk ci santé ñoo commencé affaire bi. Parce que bu ñuy initier, ñun ñëpp santé lañ doon def. Pratiquement tamit ba léegi ñun ñoo ci ne. Parce que man en tant que prof, fu ma toll nii, professeur la, professeur SVT au niveau de au lycée de Ourossogui.
Waaw, léegi xaaral ma jël présidente. Bu ko defee ñu daal di koy jël. Présidente, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Malick, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay bu baax, mbaa yaa ngi am tawfeex?
Waaw, ça va, alhamdulilah Sall.
Alhamdulilah, yaa ngi en direct Lat FM 96.0, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yi déglu.
D'accord, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu auditeurs ak auditrices yi nga xam ne ñoo ngi déglu Lat FM. Di jël nuyu bi teg ko ci loxo docteur Macoumba Diouf, moom mi nga xam ne moom mooy maire commune de Latmingué. Di nuyu Thierno Amidou moomu. Di nuyu secrétaire général di Moustapha Touré. Di nuyu aussi Abdoulaye Ndiaye, président d'organisation. Maa ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ngi ci commune de Latmingué.
Macha Allah.
Parce que ñoom ñoo tax ñu am motivation ba nekk ci lii nga xam ne ci la ñu nekk. Di ñaan Yàlla lépp loo xam ne waxtaanee nañ ko fa rek, yal na jur jàmm.
Amiin, incha Allah, amiin.
Yal na am njëriñ tamit aussi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Macha Allah, xam naa laaj bu ma doon samp ak Abdoulaye Ndiaye rek moom laa lay jox en tant que présidente.
Bu ñu maa ngi ko doon laaj maanaam lu jëm ci wàllu association bi, ndax ñi yëngu ci wàllu santé rek ñoo ko tàmbali wala ñoom rek ci nekk, wala lu tax yéen ngeen choisir lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram?
Ah, wér-gu-yaram. Waaw, en fait foofu dama ciy sawar a wax. Parce que ñun ñi ci nekk yëpp ci wàllum santé bi la ñuy yëngu. Il y a des infirmiers, il y a des sages-femmes, il y a des docteurs en même temps, de même que biologiste comme Abdoulaye Ndiaye. Donc boo waxee SVT rek moom soriwul santé. Donc ci wàllum santé la. Donc ñooñu en étant étudiante, étant étudiant, dañu waxtaanoon. Ñu ne pourquoi pas ñu mun a def association boo xam ne suñu waa commune dinañ ci gis seeni du bopp. C'est pour ça ñu créer association bi, ñu daal di andi ay spécialistes tamit. Parce que boo ne commune de Latmingué du grande ville, commune de Latmingué du Kaolack, du Saint-Louis ni Dakar. Commune de Latmingué amul ay certains spécialistes lu ci mel ni gynéco, dentiste ak ophtalmo. Parce que suñu mbokku pël ñi ñoom ñëpp daanaka bëñ ak bët la ñuy jàmbat. Donc loolu moo tax ñu ne nañ profité daal di def journée bi, andi certains spécialistes ndax suñu waa gox daal di ci bénéficier wu. Aha, c'est ça.
Macha Allah, Thierno Amidou tam guddi gu jot daay fanaane mocc ba bët set gaay yi.
Macha Allah.
Bu ngeen ci taxawee.
Di nuyu tamit, bu fekkee mën ngeen ma ko may, di nuyu tamit ñi nga xam ne depuis que bañ commencé association ba tey ñoo ngi ñuy épaulé. Du fi mel ni docteur Macoumba Diouf, vraiment dafa accessible, fu ñu ko woowee dañuy woyu.
Ndeysaan.
Ku mel ni tamit Ama Sow. Moom tamit il est à Thiès mais moo ngi dëkk commune de Latmingué. Ak Mamou Dramé moom tamit, bu ñu ne Mamou Dramé foog naa ne xam ngeen ko, moom moo yore projet seen suuf. Dembo Jaxate tamit moom mooy directeur rajo bi. Donc moom tamit ñoo ngi koy jaajëfal. Di nuyu tamit DG COUD, docteur Ndéné Mbodj. Pika moom tamit vraiment ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay. Di nuyu Makuma Mbodj, responsable politique Pastef Koumbal. Di nuyu tamit docteur Mame Samba Diabon. Moom tamit responsable politique la, coordinateur Latmingué. Di nuyu Mame Samba Ndiaye. Di nuyu Modou Mbodj. Maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, maa ngi nuyu tamit Cheikh Ndiaye mi nga xam ne doomu Sikk la. Waaw, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, vraiment gis nañ taxawaay bi ndax ñooñu ñoo bu affaire bi neexee rek ñoom la. Fu ñu gëstoo gis leen, donc du ñu am lenn lu ñu ragal.
Macha Allah.
Waaw, vraiment remercier nañ leen, kontaan nañ ci ñoom. Képp ku ma limul nag dama lii. Di ci woo képp koo xam ne bëgg na intervenir rek concernant association bi, ñoo ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn koo xam ne doomu Latmingué la te Latmingué moo la tax a jóg.
Foofu laa bëggoon a ñëw.
Beddiwuñu kenn, képp koo xam ne nag woowuñu la rek xamal ne peut-être amuñu sa numéro. Wala mais képp koo xam ne am nañ sa contact rek, ñun fexe nañ laa contacter.
D'accord, léegi foofu laa bëggoon a ñëw ci association bi gannaaw ba nga leeralee loolu. Kon ku ci bëgg a bokk, maanaam yan charte lañ teg pour mën a adhérer ci association bi ak tamit activités yi nga xamante ne bi yéen a ngi koy amal depuis association bi sosu 2020 ak léegi, yan activité ngeen di taxawal ci jëm ci côté boobu?
Waaw, en fait loolu dama ciy sawar a wax concernant pour adhération bi. Mun naa ko bàyyee sa secrétaire général ndax moom te mun na répondre question boobu. Adhération bi méttiwul. Da ngay jënd blouse, nga jënd carte de membre. Blouse bi pour ñu bind si maanaam logo association bi da ci nekk ak turu association bi. Lii wane ne yow mii ci nga bokk, nga bés ba ku ñëw xam ne yow mii ci nga bokk, kenn du la ràññee. Carte de membre bi tamit c'est forcé parce que mbir boo ci waree bokk da nga wóor loo xam ne mooy carte d'identité bi, lii wane ne yow mii ci nga bokk. C'est ça, looloo tax ñu ne nañ jënd carte de membre et jënd kii blouse.
Macha Allah, noonu am na solo. Xaaral ma jox la Thierno ak question am incha Allah.
Waaw, d'accord, macha Allah, jërëjëf waay.
Soxna Fatou.
Oui.
Gannaaw bi ñu la rafetlu ca intervention bu rafet bi. Ndax li ñuy xaar le 20. Ndax la amoon zone est ba daaw, ndax dinañ indi lu ëpp loolu wala lu manqué loolu?
Incha Allahu rabi dinañ andi lu ëpp loolu. Ndax mbir mi chaque année day bugg di évoluer. Parce que bi ñu commencé en 2021 Koumbal, amuñu woon dentiste, defoon nañ di jongal xale yi. Di jéggulu ci kàddu gi.
Noonu la tudd si.
Andi woon nañ tamit gynéco pour xool saytu yaramu jigéen ñi. Defoon nañ consultation générale, maye garab. Koumbal, c'était à Koumbal en 2021. Bu ñu ñëwee tamit à Latmingué, ci la ñu yokkee ñu andi dentiste. Bu ñu paree Latmingué ci lañ dem Thiawando. Thiawando ci la ñu andiwaat off ci la kii am andi nañ dentiste moom tamit. Maanaam affaire bi ala daw ne ala dawme na. Mais à fii nii Kër Ali Bassine daaw andi nañ ophtalmo. Ba commencé wa may ay def médicaments yi dañ koy maye chaque année. De même que kii yi tamit lunettes yi. Mais ren moom Dagga Yundum day ala dawme. Surprise lañ leen di defal.
Macha Allah.
Y aura tout, y aura circoncision, dentiste dina ñëw, ophtalmo dina ñëw. Dinañ maye médicament, dinañ maye ay lunettes.
Ma ne
Képp koo xam ne daal war nga mën a faju rek mën nga fa ñëw incha Allahu rabbi.
Gannaaw communication bi ngeen jàllale Lat FM, ndax am na yeneen xeetu communication yi ngeen def pour jëmale ko ci askan wi, ndax lii lu am solo la, ndax ñëpp ñoo ko war a yëg?
Waa, lépp lu ñu mën rek ñun ñoo ngi koy def concernant ci réseaux sociaux yeeg lekk. Bëgg askan wi yëpp ci commune de Latmingué moo tax ñu jaarale ko Lat FM. Di nuyu tamit DG Derete, vraiment c'est l'infatigable. Dama koy sonal tout le temps, dama koy woo rek.
Macha Allah.
Il est bien, macha Allah, il fait son boulot.
Ndax jàpp naa ne su ngeen jaaroon ci borom dëkk yi, à travers borom dëkk yi ngeen yëgal ne am na consultation bu am Daggas samedi, est-ce que du doon gën a yaatu?
Waaw, concernant foofu noonu docteur kii yi liste bi dama ko jox président d'organisation. Tous les villages. Ñoom président kii yi dañ koy yëg, chef de village yi. Sous-préfet day yëg mbir mi. Sous-préfet de Koumbal day yëg mbir mi, de l'arrondissement de Koumbal. Monsieur le maire docteur Macoumba Diouf day joxe autorisation. Day participer en même temps. De même que médecin chef tamit dañuy déglu accord am. Moom bu joxewul accord ñun sañu ñu koo def tant que joxewul accord. De même que l'infirmière chef de poste de Daga Yundum, madame Kounta, di ko nuyoo au passage parce que bi ñu demee tamit moom chef de village bi accueil bi macha Allah. Kontaan nañ ci yéen. Donc maanaam information bi moo ngi jàll au niveau des jàkka, des juma, les vendredis après juma bi lépp moo ngi jàll ak bàjjenu gox yi tamit, ñoom tamit ñoo ngi def seen liggéey.
Foofu laa bëggoon.
Donc mbirum bépp communication fu ñu ko mën a jàllale ñoo ngi koy jàllale.
Kon bu ñu doon jàpp ne daal 95% yi moom am ngeen satisfaction pour jàpp ngeen ne affaire bi dina réussir.
Waaw, daanaka mbir mi ñëpp ñoo koy déglu. Parce que daaw am nañ ay patients yu jógee woon Passy. De même que Mbirkilaan parce que dañoo fanaan ci woon. Amoon nañ ñu jógee Thiaré. Te ren moom dëkk bii ñu dem di Daga Yundum dafa frontalier avec commune de Kër Baka.
Surtout.
Il y a beaucoup de villages yoo xam ne dañuy fajoo que seene Daga Yundum.
Macha Allah.
Donc mbir mi du lu ndaw. Di leen di sàkku rek ngeen yokku ñu ñaan. Soxla nañ ko lool.
Amul solo boo doon.
Di wax tamit képp koo xam ne doomu commune Latmingué nga te jotuñu laa woo, ñoo ngi lay ñaan bi de participation mën nga ñëw. Ñun beddi wuñu kenn, l'association est apolitique.
Macha Allah.
Oui.
Macha Allah. Kon bu ñu la doon wax ne sa gars yi ban question nga leen doon posé, ban question lay nekk? Ñu mën ko
Gars yi non, est-ce que du ma la ko bàyyee?
Non, non, non.
Posé leen question bi rek.
Dañu am habitude moom ku dalal gan yi moom mooy posé question bu njëkk bi, boo xam ne dafa jëm ci wàllu liggéey bi ñu jiblu.
Non, ñoom ñoo ngi foofu noonu pour toute question est la bienvenue, loo leen posé ñu waxtaan. Ci wàllum diabète bi, hépatite B bi.
Ma ne yow yaay Yow yaay posé, tànnal bu la neex nga posé leen ko.
lépp ñoom ñoo ngi foofu. Oui, non, wax leen rek kii sëñ bi delloo naa la kàddu gi.
Kon baax na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Waaw.
Di rafetlu tamit trop sa intervention.
D'accord, dëgg la, merci beaucoup. Di remercier tamit les partenaires, mënuma couper tant que mu ñoom tamit mënuma leen remercier waa.
Macha Allah.
Parce que lépp ñoom la. Di leen jaajëfal vraiment, kontaan nañ ci yéen, lépp yéen la.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Rajo bi nag ñëpp a ngi koy déglu fu mu ne nii nag.
Macha
ci biir bi ci réew mi biti réew mi ñëpp a ngi déglu.
Kon ci kanam tuuti rek ku ci mun a nekk 33 910 15 80 ngay def. Bu ñu ubbee luñ bi nga indi sa xalaat lu yokk association bi.
D'accord, di remercier Abdoulaye et Moustapha moom waa membre yëpp maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, vraiment gis naa taxawaay bi ci association bi, aw ma seen fay.
Merci.
Macha Allah.
Merci, jërëjëf Faye.
Déggoon nañu, ànd nañu, doon nañu benn.
Jërëjëf, yàlla.
Pàccandoo dóorandoor, on est un groupe.
Macha Allah, jërëjëf Faye.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
Merci, waaw.
Kon Malick, dégg nga présidente bi, kàddu yu solo yi mu yëkkati.
Présidente bi, président mat na président de.
Ah, mu ngi noonu daal.
Mat na ko kay.
Waaye nag.
Ay nangul poser question.
Déedéet, dafa daw. Waaye dañ koy jéggal rek.
Incha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah.
Bismillah.
Noonu am na solo. Ma fàttali mbokki ne yéen a ngi ci seen émission Suqali sa gox, ñu ngi ci studio Philippe Diakhaté, 18h jot na ba tegal 4 simili. Defe naa sëñ Abdoulaye yaa yoroon kàddu gi. Nga doon expliquer fi nga tolloon.
Voilà, donc comme ni nga ko waxee sànq
Comme waa santé yi ñoom ñoo koy ñoo ci santé rek la yem. Wala am na ñeneen ñiy yëngu ci leneen ñëw bokk ci association bi?
Voilà, effectivement, donc loolu nu nga ko waxee rek. Parce que ñun bu ñuy commencé, ñun ñëpp ci santé lañ nekkoon. Donc man présentement, donc professeur de SVT la au lycée de Ourossogui. Mais ba léegi nii, et je suis aussi biologiste en formation. J'ai fait la formation en analyse biologique. Donc bu ñu demee tamit boo nga xam ne pratiquement maa ngi ci beneen corps. Mais maa ngi maintenir ba léegi nii des ci association bi. Mais su ma waxee, bu ñuy wax rek de manière générale, ñëpp ñu nga xam ne ñoo ngi yëngatu loo xam ne ci wàllum santé la, ñun ñoo ŋànk association bi. Donc juste tamit di leeral rek, parce que bu ñu changé tur bi, ne ko Agir pour le développement, dañoo xalaat ci yeneen aspect. Yeneen aspect, yeneen volet yoo xam ne nekkatul tout simplement ci wàllu santé. Mooy l'aspect social aussi. Xalaat nañ ci, bokk na ci ni objectif. Mooy l'aspect éducation aussi. Parce que l'aspect social, donc bëgg nañ def ay distribution de denrées alimentaires des handicapés et des familles, ainsi de suite. Loolu ñoo ngi ciy xalaat. Volet éducation tamit. Donc promouvoir l'excellence chez les élèves et organiser des journées d'excellence. Loolu tam bëgg nañ di ko def. Donc loolu yëpp mu ngi suñuy plan d'action. Il y a aussi le volet développement. Def ay formation yoo xam ne des jeunes sur l'entrepreneuriat et le leadership. Loolu tamit moo ngi si ba léegi suñu programme. Donc moo tax nekkul si santé kese la yem, dafa nekk loo xam ne dafa vaste. Donc parce que pour njëriñu askan wi la, njëriñu commune Latmingué Moo ñu tax a jóg daal.
surtout.
Donc foofu daal, pour ma leeral foofu daal, ñun ñoo ŋànk association bi. Ñi nga xam ne ñoo ngi yëngu si wàllum santé.
Macha Allah.
Aywa Thierno.
Macha Allah, Moustapha. Kon te ci yow la ñuy jublu directement. En tant que secrétaire général, ndax Fatou mu ngi junj sànq, jàpp na ne képp ku ngeen ko war a yëgal ci wàllu administration def ngeen ko pour organisation tegu ci yoon. Waaye mbaar fàttewu leen tamit chef de village yi ci administration lañ bokk.
Waaw, dañuy sawar a répondre sa question boobu noonu. Maa ngi koy nuyuwaale de passage Fatou Faye, di ko remercier aussi, di ko encourager bu baax a baax, ndax yéen bi métti na trop si moom. Di ko encourager bu baax a baax. Bon, pour association bi, ñëpp ñu ngi ko war a yëg, ñu ngi koy yaakaar naa communication bi ngi daw bu baax a baax a baax. Puisque ñu ngi si internet ba ak comme ni ko Fatou waxee, jumaa yi ak jàkka ya ak lépp.
Internet bi, ça veut dire da ngeen am compte TikTok, compte YouTube, Facebook wala fan ci internet bi?
Bon, Fépp sax, fépp si réseau yi, waaw.
Facebook.
D'accord.
Fépp si réseau yi ñu ngi koy partagé bu baax a baax. Gars yi ñu ngi jot information bi. En plus ñu ngi si woo képp koo xamante ne étudiant nga, agent de santé bu nekk si commune de Latmingué. Association bu ouvert na pour yow, maanaam comme ni ko Fatou waxee léegi nii. Juste carte membre lañ la laaj ak blouse bi wane que ne yow si association bi nga bokk.
Carte membre bi ñaata
Ñaata lay jar ak blouse bi ñaata lay jar, waaw?
Bon, carte membre bi d'habitude ñu ngi koy defee à 5000 francs. Blouse bi aussi tamit ñu ngi koy defee à 5000 francs. Ñu ngi si woo bépp étudiant wala képp koo xam ne yaa ngi yëngu si wàllum santé te nekk si commune de Latmingué bi. Ñu ngi la si woo pour nga ñëw, parce que association bi nekkul dafa limité si benn côté kese.
Léegi après chaque mois day am looy participer wala?
Waaw, loolu ñu ngi siy waxtaan, loolu ñu ngi siy waxtaan parce que bëgg nañ bu journée bi passé, incha Allah, jéem a organiser benn rencontre entre nous pour jéem a xool naka la ñuy kii Dajaloo, organiser waat, jéem a xam participation yi ku nekk chaque fin du mois et tout.
dajaloo. Nan ngay def. Waaw, gannaaw loolu Ablaye, ñu ngi jib la dégmal programme bi le 20. Programme bi consultation générale ngeen wax. Ci li ñu déggee. Ci yan xeetu consultation ñoo fa nar a am?
Voilà, donc juste rek ba ma rebondir tout sur lu Tafa wax, di remercier, di nuyu aussi parce que question bi sànq. Maanaam administration, chef de village lañ bokk. Maanaam ñun suñuy organiser.
D'abord dañuy dem ci chef de village concerné. Maa ngi nuyu de passage monsieur Mamadou Biteye bu Daga Yundum Wolof ak monsieur Karamoko Diakhaté, donc mooy chef de village Daga Yundum Bambara. Donc ñoom ñaar ñëpp daje nañ ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Donc ñun nu ñuy organiser, parce que dafa am ay zone. Zone bu nekk dafa am ay villages yu mu polarisé, parce que commune bi moo ngi représenté neuf zones. Donc zone Daga Yundum nag, donc am na foofu Daga Yundum Wolof, Daga Yundum Bambara, yaa Niassène, yaa encore nu mu tudd sax, Ndiongène, Kër Mari, Kër Biram Ndong, Kër Abdou Khoule, Kër Modi Sala.
Ndiongène.
Donc ñooñu ñoo ëmb maanaam zone Daga Yundum. Te ñooñu ñëpp pratiquement woo naa seen chef de village yi.
Macha Allah.
Personnellement la man ma woo naa leen. Donc waxtaan ak ñoom. Donc peut-être am na ñoo xam ne jotuma leen, mais am na ñoo xam ne majeure partie jot naa leen, parce que avec problème réseau ak yooyu noonu. Mais ñu ci bëri jot naa ak ñoom, waxtaan naa ak ñoom, expliqué naa leen journée bi, wax naa ñu jàll information bi. Donc ñun daal ci noonu la ñuy doxalee. Chef de village la ñuy jaar. Après à partir kii bi aussi, poste santé bi. Maanaam madame Kounta aussi ñoo ngi koy remercier de passage. Moom tamit ICP fekk nañ ko foofu. Waxtaan nañoo ak moom. Donc jox nañ ay directives. Donc bajjanu gox yooyu yëpp. Donc nañ passé information foofu noonu pour information mën a jàll.
D'accord, ñëwalaat ñu ci journée bi. Journée bi lan la? Ndax ñu ngi wax journée bi, journée bi, mais ñëw guñ dëgg-dëgg toj yax bi. Tey xam naa ne auditeurs yi yàkkam si li nga xam journée bi lan la. Yéen dafa am lu ngeen organiser Dagga le 20 bii ñu dëgmal. Lan la ak lu tax ngeen taamu ci leen li? Maa ngi ko doon junj sànq, mais damay bàyyi ngeen développé. Ma doo leen cee laaj lenn loo xam ne moom lu tax ngeen taamu ko, waaw.
Voilà, journée bi dafa tudd journée médicale de consultation générale, n'est-ce pas, gratuite. Donc c'est une journée médicale de consultation générale gratuite bu ñu def chaque année. Donc commencé nañ ko depuis 2020. Donc ren mooy seen cinquième édition. Donc comme ni ko Fatou waxee, organisé nañ ko zone Koumbal, zone Latmingué, zone Thiawando, zone Kër Ali Bassine et ren zone Daga. Donc conseil journée consultation générale médicale générale boobu nag, dañ ciy def yenn services yi. Comme par exemple circoncision. Maanaam dañ ciy jongal gone yi. Donc dentiste aussi, dañuy xool ay bëñ. Yaa ophtalmo aussi, dañuy xool bët. Donc yaa don de lunette aussi, suñ la xoolalee say bët tamit, su nekkee aajo nañ ñu jox la ay lunettes, dañ lay jox ay lunettes. Am na gynécologie aussi. Donc dañuy xool dépistage du col de l'utérus, donc si jigéen ñi. Aussi dépistage du cancer du sein. Donc loolu gynécologue donc ñoom ñoo koy def. Y a dépistage aussi de l'hépatite B. Hépatite B aussi dañuy def dépistage bi. Donc dafa fekk di feebar boo xam ne peut-être mën nañ cee développer ba gën a leer après. Donc feebar boo xam ne dafay sonal population bi. Y a aussi dépistage diabète. Diabète bi tamit donc sonal na nit ñi. Donc faw ñu dépister ko, xam ndax am nga ko wala amoo ko. Mais suñuy si journée yi dañuy tester rek, suñ defee, suñ gisee ne ay am nga ci ay traces, donc dañ lay yebal service yi wala ñu conseiller la pour nga dem continuer xool ko. Aussi à plus de ça aussi dañuy def consultation gratuite. Donc dañuy consulter nit ñi, jox la ay médicaments su nekkee yeeyoo nga ko, mooy don de médicaments. Donc journée bi de manière générale, donc loolu lañ fay def. Donc service bu nekk tamit su nekkee am na mën nañ ko développer, ñu jëm cee gën a yaatal rek.
Danañ ci ñëw.
Macha Allah.
Léegi foofu sax sëñ Thierno, damay bëgg a xam.
Waaw.
Le 20 bi, jour ban heure la nit ñi war a mën a tàmbali ak ban heure ngeen def ab arrêté? Parce que boo xoolee sénégalais, surtout am ndaw ko ndaa, boo ne ko 10 heures, moom 13 heures lay ñëw, ndax faw moo añ ba pare door a ñëw. Nan ngeen programmer heure beeg yooyu?
Voilà, donc le 20 bi à partir de 8 heures. 8 heures la ñuy tàmbali. Parce que chaque année donc 8 heures la ñuy commencé. Am na ñoo xam ne sax 7 heures la ñuy ñëw. Am ñoo xam ne sax dañuy ñëw fanaan si foofu noonu. Donc ñun dañuy jël seen matuwaay de telle sorte que ñun dañuy dem fanaan si fanaani kër Daga Yundum. De telle sorte que même su nekkee am ñoom dañoo fanaan si foofu noonu, ñun dañuy fexe tijji liste. Comme hôpital nu muy defee. Soo xëyee fajar da ngay ñëw ñu jox la ticket. Ñun tamit ku xëy fajar ñëw dañ lay bind. Donc 8 heures la ñuy tàmbali consultation bi. Circoncision yëpp, service yooyu 8 heures la ñuy commencé. Donc tëj arrêté bi moom ba buñ paree rek. Waaw, amul kii ni heure bii la ñuy arrêté. Suñ paree rek incha Allah la ñuy arrêté.
Comme jamonoy nawet itam, ndax yéen a ngi sóoraale itam yu jumtukaay yoo xam ne da ngeen koy mën a def pour même bu tawoon itam du indi benn xajam-xajam ci foofu?
Voilà, donc comme nu nga ko waxee, jamono nawet moom ku nekk comprendre na, mais dem nañ, puisque ñun chaque fois balaa ñuy dem dañuy def état des lieux. Maanaam dem ci bërëb yi xool. Buñ demee tamit constaté nañ, gis foofu noonu tamit situation bi. Xool nañ, jël nañ ay matuwaay, maanaam bâche yi ñu nga xam ne dañ koy am. Parce que dañuy am ay bâche. Donc installé ko de telle sorte que nit ñi suñ ñëwee dinañ am foo xam ne fu nañ fa la ñu toog di xaar. Xool aussi nan la ñuy organiser woo. Salle yi nga xam ne Moom mooy disponible pour ñu def ay consultation. Si biir hôpital bi lay nekk. Donc ñooy mettre à notre disposition. Gis nañ aussi, constaté nañ lieu boo xam ne tamit mën nañ faa defee circoncision. Loolu yëpp dem nañ boo def état des lieux. Donc même lu mu taw taw taw, incha Allah nit ñi dinañ fexe ñu nekk à l'abri ba mun a def luñ bëgg, incha Allah.
Macha Allah. Ablaye, kon xam naa da ngay souffler tuuti, ma jàkkaarloog su secrétaire général. Ndax xam naa ne ñu ngi déglu Lat FM 95.0. Jamono bi xam naa ne yàggatul ñu ubbi ligne bi.
Téléphone bi
Waaye Cheikh Oumar, Cheikh Moustapha, yan secret ngeen am boo waral 2020 ngeen ko tàmbali, 2025 association Azir bugg a ubbi la commune bi, secret bi lan la?
Bon, en fait, en tant que étudiant, dañoo toogoon xalaat, waxtaan suñu biir que bu ñu organiser association bi nii, buñ ko tàmbalee, dinañ si am njort que dina mun a dem. Parce que ñun ñu ko nekk, ñu nekkoon si association bi, ay bonne volonté la ñu amoon neen ambition bi, amoon neen bëgg-bëgg bi aussi. Léegi si noonu lañ ko commencé démarrer ko. Ak te yaakaar naa aussi tamit association bu ñëwee ba toll fii nii, Fatou Faye mu ngi ko doon wax sànq. Partenaire la. Lu si mel ni comme docteur Macoumba Diouf, ñu ngi koy nuyu de passage, ak Mamour Dramé, docteur Rose Wardini, Amath Sow, docteur Nena Mbodj, directeur COUD, Bassirou Demba Diakhaté, DG.
PDG.
PDG la communication. Ibou Yagou Ndiaye, ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Maam Samba Diabon, Cheikh Ndiaye bu Sikka, ak docteur Macoumba Diouf, pharmacien responsable Pastef Koumbal.
Docteur Macoumba Mbodj.
Macoumba Mbodj bi. Ak Modou Mbodj, ñu ngi koy remercier aussi bu baax a baax, Pape Samba Ndiaye. Yaakaar naa association bu tollee fii nii, ñoom seen loxo Jógu si.
jógu ci.
Ñu ngi leen remercier bu baax a baax a baax.
Nga may stratégie ci jamono yi ngeen koy organiser, par zone ngeen ko jëlee. Lan mi nga ñun jàpp nañ ni ñu koy xaymaa, ñun politiciens yu ndaw yi dañuy wax ne neuf zones la. Ngeen amee stratégie boobu topp loolu, ndax loolu dafa am njeexital ci zone bi kese moo fa war a consulter wala commune bi yëpp la?
Non, bu ñu waxee par exemple, bu ñu ciblé zone Latmingué, nekkul nekk zone Latmingué kese ñoom ñooy bénéficier wu ci consultation bi. Parce que communication bi, kii bi dafay daw, information dafay daw partout ci commune de Latmingué bi. Lu su mel ni que waa zone Koumbal mun nañ ñëw di consulter wu fii nii. Lu su mel ni que kii Diawando wala Kër Ali Bassène et tout.
Macha Allah.
Man foofu li ma ci laaj rek mooy bu ñu weesoo zone yooyu, léegi nag ñu ñëw ci malade yi nga xam ne ngeen koo tànn. Diabète, yeneen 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 yeneen, hépatique B, ku ko xamul dégg nga ko. Léegi ku bëgg a def ci test boobu noonu, jour boobu dañ naan ko bul ndékki wala mun na ndékki ñëw?
Waaw, lu si mel ni diabète, d'habitude boo koy def waroo lekk dara, maanaam à partir de 9 heures si guddi. Si nga war a mën a def li ñuy wax à jeun. Nga toog ba 8 heures bu ñu xëyee, bala ngay lekk dara dara, si li ñuy ñëw xool sa suukar, xool sa yaram. Boo fekkee ak interrogation bu ñuy def ak yow, bu amee yenn si signes yoo xamante ne daal njortu nañ ko ne yow mi mun nga amee diabète, ak bu ñu xoolee test bi xaw a yéeg, mun neen la orienter si yenn centres yi nii, maanaam nga def analyse yi nu ñu woowee hémoglobine glyquée pour xam sa taux bi, taux suukar fu mu toll si yaram bi quoi, pour ñu mën a confirmer que yow mi am nga diabète wala amoo diabète.
Macha Allah.
Waaw, hépatite B bi aussi tamit, ñu ngi woo bépp jeune boo xamante ne yaa ngi si commune bi. Parce que hépatite B bi ciblé ñu mu ciblé yëpp ay jeunes lañu quoi. Bon, ñu ngi ñaax xale yi nekk si commune bi yëpp ñu ñëw ci journée bi, def dépistage, maanaam teel ko xam sa yaram, nga teel a faju, moo gën ngay gën a toog muy maladie bi di gën a yokk si yow, di gën a
yàq yaram.
Muy gën a yàq yaram bi wala sa foie bi et tout noonu. Et souvent su bu yegsee ba yenn stade yi day gën a day compliqué quoi.
Waaw, léegi li feebar yu bon yooyu moom, lan moo koy waral lu ci ëpp nga xam ne li naan lii moom moo ci gën a fës na moom lii moo koy waral?
Bon, li si wan ni li si mel ni diabète, mauvaise alimentation da koy joxe. Maanaam lekk boo xamante ne da nga ko déséquilibré.
lekk yu Ay donga daara nga toogal de.
Il faut olof bi set tuuti. Sànq mu ngi wax ne xaw ma nga woor lañ koy wax.
Waaw, maanaam nga woor.
Waaw.
Maanaam nga wooree di entre 9 heures si guddi, 8 heures si suba. Bala ñuy xoolaat, bala ñuy xool suukar bi.
Léegi yan mbir ñooy gën a waral yenn feebar yooyu noonu, hépatite B, diabète bi ak yeneen mbir yoo xam ne mu ngi am, nga ne jafe-jafe lekk yi?
Bon, waaw, surtout diabète bi sa jafe-jafe lekk yi la souvent. Ak yenn Lekk yu wuutewul yi, maanaam di jaxase ay lekk wala di lekk n'importe quoi.
lekk yu wuutewul. Waaw.
Yenn sucré yi ëpp de trop. Ñu ngi ñaax askan bu baax ñu jéem a wàññi genre façon lekk. En plus tamit ñi di leen di ñaax ñuy def sport lu bëree bëri bëri. Parce que dina loolu moo lay permettre nga dégager suukar bi nga xamante ne mu ngi sa biir yaram.
Bu njëkk moom ngoos yi moo ko doon dindi, waaye léegi comme nit ñi béyatuñ, moo tax affaire bi xaw a bari.
Macha Allah. Yegg si nañ nag fu ñu war a ubbee téléphone bi, xam naa ne auditeur bu ñëw rek. Bu ñëwee rek dina gàttal.
Waaye Ablaye, ba tey
33 lay def 910 15.
Ban ciblage ngeen dina def ci jàngoro yi ngeen tax a ñëw fii di ko conseiller nit ñi, ban feebar lay doon?
Voilà, donc comme nu nga ko waxee rek. Donc damay rebondir juste rek si feebar yi nga xam ne expliqué na ko. Mooy diabète bi, ak lu koy indi ak yooyu lu ko waral. Parce que yaram bi dafa am système de régulation. Maanaam nu muy équilibré li nga xam ne moom ngay lekk. Donc loolu nag su amee problème rek. Donc am na loo xam ne soo ko lekkee, surtout ñam yi suukare. Am suukar, parce que suukar risque diabète la. Su bëree sa yaram rek, comme nu mu ko waxee sànq, def sport. Comme ngoos yi moo ko doon dindi, mais pratiquement ñu bëri bayatuñ. Mais sooy def sport, day permettre nga carboniser, maanaam nga lakk suukar boobu noonu nga xam ne moo ngi des nekk sa yaram. Parce que organisme bi benn instant da koy stocké. Su stocké ba mënatul denc nag, donc da koy bàyyi si deret bi. Su defee mu nekk diabète. Donc noonu la diabète di fonctionner. Donc loolu tamit, bon, ñu xool lu ñuy lekk. Donc équilibré ko. Donc di lekk maanaam yemale quoi en fait.
mooy
Bañ di lekk doota tollale ko. Hépatite B bi mu wax tamit, dafa nekk feebar boo xam ne da am virus moo koy joxe. Bu ñuy wax virus de l'hépatite B. Virus boobu nag dañ koy joxe ci fànn yu bëri. Donc
virus moom sëñ Malick yaakaar naa
virus xam naa ko.
Voilà, day jaar ci deret. Donc ça peut être transmis par sexuellement. Donc day jaar aussi ci
les. Xaaral ma jël auditeur bi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, suma sëriñ.
Alaaji Sadio.
Nuyu naa la, suma sëriñ.
Naka waa Fatick?
Ñu ngi fii rek.
Bool baa ngi yëngatu de, Sadio.
Bool bi de Sàlleen moo koy yëngal.
Bool baa ngi yëngatu de.
En tout cas daal suma sëriñ du man.
Ah, acca kon bismillah.
Man moom maa ngi ci téléphone bi.
Ah, acca kon bismillah.
Waaw, maa ngi nuyu Amadou Diop.
Mu ngi lay fay.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, di nuyu Ablaye. Foog naa Ablaye ngeen invité noonu.
Ablaye Ndiaye, waaw.
Waaw, Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye bëggu ceeb. Waaw, ñoo ngi rafetlu waxtaan bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, nu ngeen ay dugalee message yi am na solo lool. Waaw, boo génnee sa xam-xam paas Amadou Diop mu génnee xam-xamam. Ñu ngi si gis suñ bopp bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Mais nag dafa mel ni man da nga sax xam ne suma laaj. Parce que foofu noonu ngeen toll noonu. Man foofu laa bëggoon a duggee.
Waaw, bisimilah.
Maanaam comme ça ni feebar yooyu ngeen di lim noonu. Feebar yooyu ñoom dok ñoom Ablaye Ndiaye. Nañ développé foofu bu baax a baax. Ñu dimbale ñu ngir Yàlla ak yenente bi. Ñu wax ñu feebar yi lii mooy waral feebar yi, ñun ñu man ko moytu. Parce que askan bi sonn nañ lool. Loolu ndañ ñu si dimbale ngir Yàlla ak yeneen li bépp lekk boo xamante nii ne dafay indil askan bi jafe-jafe. Ñu xamal ñu ko, moytuloo ñu ko. Donte nag na da leen di indil problème, mais na leen ko jaral. Na leen ko jaral ñu wax ñu ne lekk bii baaxul, naan bii baaxul, xeñtu bii neexul. Ñu man ko moytu, ñu man ko xeex ci réew mi, ñu feebar bi mën a wàññeeku. Comme dañ ñu bañ a guddal rek ñu yem fii.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sadio.
Ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Def leen ni moom 33 910 15 80.
Kon Ablaye, fi ñu toll woon am na solo lool.
Voilà, donc comme nu nga ko waxee rek. Donc Sadio ñoo ngi koy ziar aussi moom tamit. Donc feebar yi, lekk yi moom moo koy gën a waral. Parce que jamono bu ñu toll nii dafa am façon lekk yoo xam ne lu bëri yoo xam ne suñuy maam yi xamuñ ko woon. Mooy bouillon yi nga xam ne moom la ñu utiliser. Ay aja, ay yenn ak yenn, bañ a lim sax, def publicité. Bouillon yooyu noonu tam war nañ ko mën a wàññi. Def jéem a def ay épices naturelles. Épices naturelles mooy ay nettatu yooyu noonu ngay suñu maam yi doon utiliser.
Ak laurier bi.
Laurier, waa, yooyu noonu def xorom et tout ça kese. Donc loolu parce que alimentation nekkul ne par exemple na am caf ko boo xam ne jéggi na dayoo rek moo tax baax na, déedéet.
Alimentation dafa war a saine. L'alimentation doit être saine et aussi équilibrée. Donc loolu daal ñu bàyyi ci xel bu baax si lekk yoonu. Maanaam comme comment dirais lu ma doon wax sànq mooy kii bi hépatite B bi. Dafay nekk foo yoo xam ne day jaar dans liquide biologique. Maanaam lépp yoo xam ne liquide yoo xam ne day jóge ko si yaramu doomu aadama. Maanaam si saw yi si, pardon, du saw. Si deret beeg, salive yeeg, sperme beeg yooyu noonu. Yooyu mooy les liquides biologiques. Yooyu d'habitude virus bi da ciy jaar. Donc te hépatite B dafa nekk virus boo xam ne dafay def lu métti si yaram. Parce que moom fu muy loger, comme lu ñu ko waxee hépatite. Maanaam si foie. Mooy si res bi.
Waaw.
Ci lay loger. Moom si loger si foie bi nag, à un moment donné, dafay def ce qu'on appelle le carcinome hépatocellulaire. Maanaam cancer du foie. Donc day waral cancer foie bi. Foie bi nag su amee cancer, parce que cancer dafa nekk loo xam ne lu garaaw la, c'est une multiplication anarchique des cellules.
Te dafa nekk ne jamono gi dafa dominer askan bi.
Voilà. Effectivement. Donc moom su nekkee nag bu def cancer du foie, parce que foie bi dafay jouer rôle bu am solo si doomu aadama.
Nit ki,
parce que c'est un élément détoxificateur. Moom mooy enlever toxines yi nga xam ne ay substances yi nga xam ne baaxul si yaram bi yëpp.
Toxique mooy tooke.
Waaw, tooke yooyu yëpp foie bi moom mooy jouer rôle boobu noonu pour mun koo filtrer, ainsi de suite. Loolu, merci Thierno. Loolu la foie di jouer. Donc su demee nag foie boobu ba mënatul liggéey loolu si yaram bi, donc yaram bi day am problème.
Dootul mënati am défendre.
Voilà, dootul mën a am lu ko mën a défendre. Donc moo tax fu hépatite B moom foofu lay agir. Donc moo tax te aussi li koy causé. Donc c'est des aflatoxines. Donc causées par les aspergillus yooyu noonu. Donc loolu tamit aflatoxine dafa nekk substance boo xam ne champignon yi ñoom ñoo koy defee. Donc champignon yooyu nag donc ñoo ngi nekk d'habitude denrées alimentaires yi. Li ñuy lekk, gerte geeg, dugub beeg, mboq beeg yooyu noonu. Si denrée alimentaire, en fonction nu ñu koy dencee. Parce que nekkul ne dafay ñëw nekk ni en fonction mode de conservation bi. Ci parce que da nga gis ni par exemple nga teg benn mango wala kii benn orange. Nga ñëw xëy rek gis ni mel ni da am lu ci nekk xaw a kii nii, xaw a ñuul ñuul nii.
Am tache.
Loolu ay champignon mel ni comme naawos yooyu nag. Donc en général ay champignon ñooy def loolu noonu.
Donc nga baal ma fàttali mbokk yi déglu ne mën nañ ñu woote joxe seen contribution comme ni ko Sadio Sow defee. Da ngeen di def 33 910 15 80. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Noo tudd ak fay wootee?
Ñu ngi ci jàmm. Maa ngi wootee Jëñel.
Jañel, Jañel, bismillah.
Waaw, Jëñel laay wootee, Jëñel.
Dëkku Ablaye Sène.
Tur bi nan la?
Déedéet, Jëñel, Jëñel dëkku Ousmane Ndiaye.
Waaye dëkku Ablaye Sène la, am na ku ko jëndaat fii ci ñun. Suñ benn
Ablaye Sène, waaw, moom lañ may jabar.
Waaw, moom lañ may jabar, moom foofu la dëkk, waaw. Nee na foofu la dëkk.
Suñu goro, waaw, dëgg la kay, suñu goro.
Ah, bismillah.
Tur bi nan la?
Waaw, na nga def, yéen a ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Sant, alhamdulilah.
Ah, man de si Fatou Faye moomu laay wax.
Baal ñu fàttali ñu tur bi.
Vraiment Fatou Faye.
Allo.
Allo, allo.
Waaw, baal ñu fàttali ñu tur bi.
Ah, Marie Dieng.
Marie Dieng, aca bismillah, waaw.
Waaw, Marie Dieng.
Aca fadal.
Bismillah.
Fatou Faye daal ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla jàppale ci liggéeyam.
Amin ya rabbal alamin.
Ci darajaay Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom dina la fekk nga feebar, mu jël la yóbbu la faj la. Te sa dërëm du ci dem. Ñun goxu Jañal bi li muy taxaw si ñun si commune Latmingué bi, ñun xam nañ taxawaayam.
Ndeysaan, macha Allah.
Fatou Faye lekkul bàyyi kenn. Bu la ñëwee fekk nga tëdd sax, dina la fexe ba nga dem hôpital. Ñu xool sa yaram. Lépp lu ci war dana ci dox, dana ci taxaw.
Macha Allah.
Macha Allah.
Man mi samay xale moo leen jongal. Te bu ko neexoon du ko ci fekk.
Macha Allah.
Yal na ko Yàlla jàppale.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ak képp kum ko bokkal.
Amin.
Yal na ko Yàlla taxawu.
Amin ya rabbal alamin.
Yéegal ko ba sa kanam a kanam a kanam a kanam.
Soxna Marème.
Ay grâce am.
Mbar yëg nga ne am na consultation yi ñuy def le 20.
Wax nañu ko ñun ñëpp. Wax nañu ko ñun ñëpp, incha Allahu rabbi.
Waaw, consultation boobu nag dem defal sa bopp la.
Waaw.
Loo doon wuti ba Dakar, ñu indil la ko ba ci gox bi, ñu ne la fii lañ koy defee te Yàlla rek mooy tax.
Vraiment.
Ndax yéen a ngi fàttali.
Su ko neexoon du ko ci fekk.
Wallahi, wallahi, dëgg la.
Wallahi bu ko neexoon du ko ci fekk.
Macha Allah.
Mais bépp ku ko war a yëg. Man sax damaa jël samay causerie di ko wax gaa yi.
Macha Allah.
Waaw.
Looy digal
Parce que Fatou si boppam moo baax.
Ma ne boo doon digal association bi, loo leen doon wax?
Ah.
Boo leen doon digal lu ñuy yokk ci association bi, lan nga leen doon wax?
Lan laa leen doon wax?
Waaw.
Ne ñuy jege ñi nga xam ne nii ñoo ñu yore suñu wér gu yaram.
Ñi nga xam ne fuñ toll fu ne ñoo ngi ñuy yundu di ñu di ku fi tey jii ku mën a taxaw wax rek da ngaa am wér. Kon boo xam ne nii da nga cee war a fay ay junne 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 junne, képp koo xam ne dégg nga ko war nga mën a jóg dem seeti sa yaram.
Macha Allah.
Parce que léegi hépatite bi dafa dox. Feebar yu bari dañoo dox léegi.
Surtout.
Waaw.
Surtout loolu.
War nga mën a dem seeti sa yaram. Waaw, lépp a dox léegi ci feebar yi.
Macha Allah.
Xaw ma lu ñuy lekk la, xaw ma lan la, waaye daal feebar bi léegi lépp mu ngi ci yaram yi. Normalement te ku ñëw ba ci yow, ne la nag dama lay faj te sa dërëm du dem. Waaye may leen dem saytu ji suñu yaram yi.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay Ñu ngi lay ndokkale bu baax a baax a baax, di la jaajëfal ci woote gi.
Man daal fu ma toll dama leen di ñaanal rek. Dara jaay Mouhamed.
Macha Allah, def leen ni moom 33 la 910 15 80, 33 910 15 80.
Kon Ablaye, dégg nga fu mu daanele.
Waaw.
Nee na hépatique bi dafa bari.
Voilà.
Te jàpp naa ne dañ ci war a xuus nit ñi xam ko.
Effectivement.
Yaa ngi noonu tomb bu am solo.
Voilà, comme nu ma ko doon expliquer rek, donc hépatite bi comme nu ma ko waxee. Ñu ngi koy gërëm aussi di ko sant si woote bi. Donc kontaan nañ ci moom trop. Bon, dafa nekk feebar boo xam ne dafa sonal doomu aadama yi. Te nit ñi duñ ko teel a xam. Te dafa nekk feebar boo xam ne aussi am na vaccin. Parce que soo teelee découvrir ne amoo ko, mën nga dem vacciner wu. Donc dootoo ko amati. Soo teelee demee def aussi test bi, parce que nekkul en tout temps dañ koy faj. Am na moment boo xam ne su fa yeggee, duñ ko faj, kenn mënatu koo faj. Phase chronique la ñuy wax. Donc mais soo demee si médecin yi, moom dina la jox ay directives, jox la ay indications.
Chronique bu ñu ko doon wax ci olof.
Chronique moom mooy lu kii rek. Chronique moom xam naa ko, waaw.
Lu nepp ba lan?
Lu yàgg rek, loo xam ne dem na ba jaxasoog yaram bi.
Voilà, lu yàgg, voilà. Mais am na phase boo xam ne su fa yeggee, yow soo demee, ñoom buñ lañ laa bindal traitement. Nga suivre traitement bi, bu Yàlla mën na laa may ngóor. Donc moo tax saytu bi am si solo trop. Donc loolu la hépatite noonu lay fonctionner. Yow soo demee saytu ko, ñoom dinañ xam est-ce que yow ak analyse yi ngay def yooyu noonu war ngaa mën a dem jël suivre traitement bi, ñu digal la nga traitement nga def ko.
Est-ce que foofu, Ablaye, ñun duñ fa taxawandi tuuti? Ndax hépatique bi ngay wax noonu, ndax am na ay béréb yoo xam ne ñu ngi sensibiliser nit ñi nañu consulter comme ni ñu toppee tuberculose bi ak sida bi?
Waaw, naturellement, comme feebar yëpp rek. Donc am na service yoo xam ne par exemple soo fa yeggee, par exemple la service des maladies infectieuses. Donc foo ci dem, donc ñoom dinañ la jox ay information. Donc ñaax la ci feebar yooyu noonu. Bien vrai que nag dafa nekk feebar boo xam ne bëriwuñ niñ koy wax, parce que ñu bëri xamuñ ko pratiquement. Mais am na ñoo xam ne peut-être au fur et à mesure ak ñu muy dal, donc nit ñi commencé nañ di ko découvrir. Donc moo tax ñun tamit ñu jël suñuy devant. Donc bu ñuy def suñu journée, ñu ne nañ def test bi. Képp koo xam ne gis nañ ne am nga ko, donc dinañ la mettre en rapport avec infirmier bi. Après moom dina la jox orienté, wax la yow fii ak fii nga fii nga war a dem. Donc pour mën a continuer saytu ko. Donc loolu daal lañ xam ci hépatite bi, di ñaan Yàlla suñu borom mu musal ñu ci. Donc ñu fagaru ci bu baax a baax a baax, incha Allah.
Mais képp koo xam ne gis nañ ne yor nga ko, te defagul benn complication ci yow, benn manifestation, war nañ ko war a mën a teg ci yoon ba nga xam ne bi nga ko xoolaatee dañuy gis ne set na wecc ci moom.
Effectivement, voilà, incha Allah.
Kon dal na xel, jafewul.
Kon service yooyu ko ba tey Malick, foofu dañ fay taxawante tuuti. Ndax lu ñu amal solo la, ndax dafa nekk loo xam ne dafay attaqué.
Waaye auditeurs yi mën nañ def tamit taxaw ci 33 910 15 80.
Ndax dafay taxaw ci.
Incha Allah.
Li lay aar pour tooke gi. Loolu lay yàq. Li waroon dindi tooke yaram bi. Foie bi moom lay yàq.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, ziar na la.
Ñu ngi delloo ziar, noo tudd, fay wootee?
Man Boubacar Ndour Jañal.
Boubacar Ndour, naka waa Jañal?
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm bu baax.
Ayca, bisimilah Ndour.
Alhamdulilah, di leen sant, di leen gërëm yéen ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ziare soxna Fatou Faye moomu noonu di sama mag.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Di wax ne di firnde ku wax dugg léegi génn, lu mu wax yëpp dëgg la. Lu mu wax rek am na lu def.
Dëgg la.
Macha Allah, macha Allah.
Te Fatou dafa nekk ni koo xam ne nit ku yaatoo, lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci commune Latmingué bi rek, dana fexe ba lijjanti si nit ñi bañ mën see nekk.
Macha Allah.
Am seen wér gu yaram.
Macha Allah.
Yàlla billaahi, moom dafa nekk ni ko xam ne nii wax dëgg Yàlla mu ngi dimbale nit ñi trop. Te tamit commune Latmingué ñu ngi dimbale jaamu Yàlla.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax tamit nit nekk si problème war a dem fay si xaalis bu bëri, nga ñëw lijjanti leen. Ci doo fay dara dara dara, wax dëgg fa Yàlla loolu moo yomb.
Kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Di leen gërëm ñoom ñëpp, di leen sant ñoom ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci association bi rek. Di jàppale jaamu Yàlla rek, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Macha Allah. Mbaar yëg nga xew-xew bi?
Bu baax.
Mbaar yëg nga samedi am na consultation gratuite Dagga?
Deew.
Ma ne mbaar samedi bii di ñëw yëg nga ne dañoo am ay consultation gratuite fale ca Dagga Yundum?
Waaw, incha Allahu rabi.
Ma ne yëg nga ko te yaa ngi koy yëgle.
Waaw, yëg nañ ko kay, yëg nañ ko bu baax.
Aha, yan taxawaay ngeen ci mun a digal askan bi?
Waaw, xanaa ñu yokk seen taxawaay rek. Di wax ne nii nit ki moom soo nekkee si dara moom da nga koy gëm rek.
Ndeysaan.
Waaw, soo amee ngëm-ngëm rek Yàlla dala si jàppale. Kon loo gis lu nekk rek ngëm moo ko soo waaw da ngay taxaw ak sa ngëm-ngëm.
Waaw.
Waaw, di ñaanal Yàlla ñëpp nag. Ñëpp ñu nekk ci association bi rek di dimbale jaam Yàlla, maa ngi leen dool di leen ñaanal.
Jërëjëf,
jërëjëf.
Di ko wax tamit ne ko sama maam neen mu ngi koy ñaanal bu baax.
Macha Allah, dina ko déglu soobee Yàlla incha Allah.
Waaw, sa kaw sa kanam rek ñoom ñëpp nag incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay ndokkale bu baax yow it.
Lu bëree bëri nuyul ma ko lu bëri.
Dina ko déglu bu soobee Ndour, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, alhamdulilah. Nga sant ko gërëm ko. 33 la 910 15 80. Xam naa yéen ñi waxtaan wi, yéen ñi ñu dab ci waxtaan bi. Ñu ngi dalal benn association boo xam ne mu ngi nekk fii ci Latmingué.
Agir.
Agir la tudd.
Pour le développement de la communauté.
Pour le développement de commune bu Latmingué. Loolu sax xam naa ne war ngeen ñu Waaw, Bu ngeen ñëwee fii ci Lat FM it jaadu na.
Vous écoutez Lat FM 96.0.
Kon yéen ñu dab ci émission bi, ñooñu la ñu dalal tey ñuy waxtaanee yenn ci feebar yi, waaye bés bi nga xam ne moom lañu dëgmal, ñu jàpp ko le 20 bii ñu dëgmal. Kon yéen ñi nga xam ne waxtaan bi raw na leen, da ngeen mën a fekk waxtaan bi itam ci cabinet Tawfekh TV incha Allah rabbi, da ngeen ko fa mën a fekk ci 22h incha Allah. Léegi noonu am na solo, Alaaji Thierno. Kon am na foo tolloon ak moom, waaye itam sóoraale sa téléphone ak laaju mbedd mi.
Waaw, fu ñu toll woon rek mooy Waaw, laaju mbedd yi incha Allah.
Waaw.
Fu ñu toll woon rek mooy fi mu taxawoon ci wàllu hépatique bi. Ndax nit ñi xamaguñ ko. Ndax gis nañ fi journée boo xamante ne dañ ci Mu ngi yóbbu ay bakkan yu baax a baax a baax.
Te mu ngi mu ngi yóbbu ay bakkan.
Lu tax mu amal ma njëriñ, mu amal ma solo, mu mun koo déglu di laajaat di laaj. Pour baaxee nit ñi. Ñu xam hépatique B dafa am fii ci Sénégal. Nañ ko bàyyi jàngoro boo xam ne la.
Xaaral ma jël kii. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi ziar bu baax kay.
Noo tudd ak fooy wootee?
Modou Thiam, Latmingué.
Modou Thiam, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi ziar bu baax kay.
Alhamdulilah.
Bisimilah Thiam.
Aarika di rafetlu émission bu baax a baax.
Jërëjëf Modou.
Alhamdulilah Thiam.
Waaw, di doon laajte waat rek, am na benn question boo lancé woon ci début bi noonu, maanaam ku bëgg a adhérer parce que ñu dañoo nekkoon benn jeune étudiant. Waaw, nekk ci domaine médecine bi aussi. Waaw, nekk première année aussi, ñuy demander rek ku bëgg a adhérer aussi, parce que dañ koy rafetlu bu baax, parce que domaine santé moom domaine bi la rek, ku si nekk moom soo ci mënee participer moom day kii moom.
D'accord.
Xam naa balaa ngay couper.
Waaw.
Moom dina la jox numéro bu paree ngeen jokkoo.
Waaw. Après danañ ko jox, dana joxe numéro, bu joxee numéro.
Waaw.
Nga jël ko incha Allah rabbi, waaw.
Waaw.
Moom nag dina ci ñëw ci question bi léegi bu soobee Yàlla nga bàyyi ci xel.
Te question bi dina ci ñëw incha Allah, waaw.
Waaw, baax.
Incha Allah, jërëjëf Thiam.
Waaw, di la gën a lancer aussi appel yi tamit na kii bi gars, comme ni maladie yi gars yi doon wax noonu yëpp, di wax ne aussi jeune nañ aussi soreeguñ ci nag, mais itam aussi suñ professeur yi am na yu ñu ci doon jox. Di wax comme sama mbokki pël yi rek.
Waaw.
Di ma koy waxee rek. Suñ añee ba pare, comme niñ koy waxee naan suñ añee ba pare te jëluñ boisson moom.
Waaw.
Amuñ lu leen neex, te loolu suñ prof mi ngi ñu doon wax naan loolu lu ko gën a bon ci santé bi. Yàlla sàkku.
Waaw, loolu da nga koy wax ndax njëriñ la.
Wallaay, kan ñuy jël noonu.
Waaw.
Lu koy gën a bon moom. Yan mën naan kii ak kii bi wàllum tox mi, wàllum garabu yoon yi.
Waaw.
Yooyu noonu yàq santé, cancer yi ngay gis nii yëpp, parce que bu ñu xoolee pourcentage bi Sénégal aussi, cancer bi lu ci am important, lu jël important pourcentage bu mag la jël Sénégal léegi.
Est-ce que.
Di lancer autorité aussi tamit nañ taxaw ci santé, parce que santé moom négligé nañ ko de trop.
Ndeysaan.
Man mii nekk ci domaine santé bi, ma demee ba dugg ba xool, xam naa ne Sénégal négligé nañ ko trop, waaye kon sax du ma ko def pour dire vrai. Parce que ni ñu ko négligé dafa ëpp, nañ taxaw ñu nekk ci domaine santé bi.
Bu rëccu jàppal rek dina baax incha Allah.
Waaw, donc parce que dafa neex Sénégal mooy loolu, boo xasee ba dem ba ñu wax la lu fa nekk, ngay xam ne autorité yi dañoo négligé santé.
Modou Thiam.
Waaw.
Ma ne nga ne fi nga taxaw noonu dafa baax lool, nga ne bu nit añee ba pare na moytu jël boisson yi.
Waaw, sama mbokki pël yi suñu añee te jëluñu boisson rek amuñ lu leen neex.
Séeréer
Ataaya nag.
Bon, ak ataaya bi dama ko fàtte. Ak ataaya bi loolu ay stimulant la, stimulant yooyu ñoo gën a bon ci essence, ñooy indi cancer bi. Te am na benn hôpital Fann Dakar, bu ñu defee pourcentage bi gis nañ ni cancer bi léegi dafa dominer, surtout nag xale yi. Waaw, pour ñu bëri dañoo cancer instant yi te xamuñ ko.
Macha Allah.
Voilà, loolu moo koy lancé bu baax, ñu bàyyi ko xel.
Macha Allah, Thiam Thiam.
Waaw kay, jërëjëf.
Thiam, yow moom ñàkkoon nga bañ a woote de.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax. Yàlla na Yàlla wéral xam-xam bi.
Amiin, incha Allah.
Ba bépp conseil boo fi joxe rek, Yàlla may ñu dégg ak topp.
Incha Allah, amiin.
Jërëjëf Thiam.
Noonu am na solo. Kon laaj bi rek mooy adhéré bi ba xam ndax am ngeen numéro bu ngeen di jaaral nit ñi. Waaye li mu wax léegi tam leeral ci dina am solo, mooy boisson yi, boo añee rek jël boisson wala ataaya. Loolu itam li ngeen ci mën a leeral.
Waaw, maa ngi remercier Modou Thiam moom noonu génn sànq nii. Di ko wax que rek na pour adhérer groupe bi ñu ngi koy invité bu baax a baax. Léegi dañ koy mettre en contact ak suñu présidente. Moom dana ko won yoon bi, wax ko fi muy jaar et tout. Ba mu mën a adhérer si groupe bi, incha Allah.
Seen présidente mu numéro bi mun na koo am.
Numéro présidente bi.
Jox ko sa numéro Secrétaire.
Waaw, mën na jël numéro bi ci 77 286 11 57.
77.
77 205 286 11 57.
286 57.
Bu ñu contacter, incha Allah dina ko teg si yoon.
77 286 11 57. Mooy képp ku bëgg a adhéré ci li nga xamante ne bii moom mooy mouvement bi.
Macha Allah. Kon fi nga toll woon Moustapha, nga ne boisson yi añ.
Allo.
Aca Lat FM, waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kaaw, na ngeen def?
Sant, alhamdulilah.
Sant ba noo tudd ak fay wootee?
Aminata Mbodj la.
Mbodj.
Ok Mbodj, alhamdulilah Mbodj, alhamdulilah.
Mbodj borom fale.
Waaw.
Waaw, dégg nga li gaa yi wax?
Ah, dégg guma leen de.
Déggoo añ bi, boo añee ba pare naan boisson.
Waaw.
Yow nag am na bu neex booy def nag. Ndax boobu bokk ci.
Boobu bonus la.
Ah, boobu bonus la, kon baax na.
Boobu bonus la, dañ ci def code rek.
Mbodj, bismillah.
Ah, dama doon nuyu Fatou, nuyu naa la.
Waaw, Fatou de dafa.
Dañ ko jëloon téléphone.
Par téléphone lañ ko jël.
Ah, par téléphone ngeen ko jël.
Moustapha moo fi nekk, Abdoulaye Ndiaye.
Dëgg la, kaaw kooku si sama jëkkër la, mais dañ ñoo dëddale.
Ah, kon de dinaa ci jóg, loolu moom dinaa ci jóg ci lu gaaw.
Waaw.
Aboy, namm naa la.
Maa raw lu bëri, Aminata.
Waaye yaa ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ah, dañ doon indi quelques témoignages rek kaaw.
Bismillah.
Parce que mën nañ ne asos bi muy sosu, ñun fii la ñu fekk. Lu bëri fekk nañu fi.
Macha Allah.
Présidente bi Fatou, ku ci yàgg sonn la. Wax dëgg fa neex Yàlla, bi mu koy bëgg a sos, ñun man moom ak Awa Diallo boobu ñu ngi université. Ay kaf lañ ko jàppee woon.
Sama taaliba bu réer bi.
Wallaahi ay kaf lañ ko jàppee woon. Bu jógee yeew fajar, Amina yéen a ngi nelaw, waaye li may wax ni ñor na ma de. Ma ne ko ay Fatou, dimbali ñu, dañuy nelaw. Mu ne billaahi li may wax ñor na ma. Mu ciy nekk di ci def démarche. Naan ko billaay yaa bëri caaxaan, ba tey Yàlla gis nga li muy def.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu yëpp pour vous dire que ne nit loo nekk rek ànd ci ngëm, bu la ci kenn gëmul sax gëm ci sa bopp. Te moom da cee ànd ak ngëm bi mu traversé xelam ci ay foo la woon, ba tey jii affaire yi jur lii mu jur ne.
Macha Allah.
Donc dañuy ñaan Yàlla gën ko cee kàttanal.
Amiin ya rabbal alamin.
Lépp lu mu ciy séentu Yàlla defal ko ko jóg kaw njortam.
Amiin ya rabbal alamin.
Dina ko am parce que borom baax la.
Amiin, amiin.
Borom xol bu rafet la.
Wallahi, wallahi, dëgg la.
Tey jii yaakaar naa bëri na ay étudiants yoo xam ne bu ñu yëgoon émission bi, ñoom ligne bi tey kenn du fi xaj ndax ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Bëri na ay étudiants yoo xam ne taxawu na leen fu ne. Te boobu mi ngi nekk étudiante comme ñoom. Donc yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbal Dëgg la.
Aboy moom tamit yàqu ci dara. Saa boo waxtaanee moom da daan aboy jàppale ma lu bëri ci asos bi.
Wallahi, ci lu wér.
Parce que bu du woon aboy fu bëri duñ fa egg. Parce que ci engagement am.
Ci lu wér. Wallahi, wallahi.
Kon di leen boole ñaan bi, yàlla na Yàlla gën leen a taxaw.
Bu ñu la doon laaj secret association bi lan la, ndax ñun def ñu xaw a yéem tuuti ci 5 at nga mun ci réaliser yenn yu bari yi.
Waaw, ñun liñ ci fekkee mooy détermination. Ngëm-ngëm. Ak ñeme social, def te Yàlla rek tax. Parce que ki ko sos dafa tàmm loolu. Dafa doon nit koo xam ne dafa bëgg ngëm-ngëm, maa ngi moom yàgg nañ. Bu nekkee université plus de 5 ans nga doon ànd ak nit ki. Ngeen bokk benn lal bu ngeen doon faraan université, kenn mosu leen cee dégg. Donc yaakaar naa am na lu bari loo xam ne mën naa ko cee wax.
Dëgg la.
Mais secret bi carrément ngëm-ngëm la ak def te Yàlla rek tax.
Macha Allah.
Xaaru ci woon dara.
Bu ñu la doon laaj ñu nit yow kañ lañ lay am comme invité, ndax gis naa ne yaa ngi def ci suuf di taal sa moto Jakarta guddi di yóbbu say baax baax ci kër yi. Loolu kañ lay doon?
Koy laaj sama njaatige. Xam nga man niñ koy waxatee surga rek laa.
Ah.
Dama am njaatige.
Ah, macha Allah.
Incha Allah rek Yàlla baax na.
Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Ñu ngi delloo ngërëm ngeen jëm maa jubóoleeg aboy as mboojo dox suñu
Loolu moom dinaa di xam naa loolu jikko as la, as Malick la. Ñu ngi koy nuyu de passage, moom it borom baax la.
Incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mbodj. Vraiment dégg nga kàddu yi Malick.
Noonu am na solo.
Daanaka suñu jarbaat bu baax la nekk fii si mission locale. Mu fay taxawu askan wi tamit moom it bu baax a baax. Mu nekk xale bu yaru. Yal na ko Yàlla taxawu ba mu Mébét ci adunam yëpp Yàlla may ko ko.
Amiin yaa rabbi.
Ndax xale bu yaru la daal te muy dox ci social gudde ak bëccëg te boolewu ci wax bu bari.
Macha Allah.
Kon Amina, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax.
Noonu am na solo. Defe naa bu dee jeexal nañ ci hépatite B bi. Man damay desaat ci bëñ. Bëñ itam bu ngeen xoolee mu ngi sonal nit ñi.
Hépatite B bi des na tuuti.
Des na, kon nañ àggale
ndax dama bëgg moom ñu wax ñu.
Aywa, 33 la tam 910 15
Bu ko nit séenee ci yaramam, fan lay jubal direct?
Ak yan mandarga sax la nit ki mën a def ñaaw njort ne am na li may arrivé, te loolu la gën a jege?
Bon, hépatite B dafa nekk feebar boo xamante ne mën na nekk sa yow durant des années, voire même te doo xam ne feebar bi mi ngi si yow. Loolu mooy danger bi. Te loolu lu si mën a dimbale mooy foog nga dem hôpital saytu sa yaram, maanaam def dépistage bi, pour mun a xam que yow mi am nga hépatite bi wala amoo ko. Léegi si ko loolu boo ko amee, après infirmier boo fekk wala médecin boo fekk, moom dana la jéem orienté si yenn services yi nii pour nga jëm fu jéem la saytu, xool sa foie, nga def ay quelques analyses, def faale échographie pour xool sa foie bi et tout. Comme ça pour bu fekkee da nga mën a démarrer sa traitement, nga mën a démarrer sa traitement wala avant muy yegg seen stade yi nii, comme ni ko Aboy waxee sànq.
Kon foofu dañ fay taxaw ba tey, Malick. Ndax li ñu jaaxal ñoom ni ñuy defee campagne jëmale ko ci sibiru bi, jëmale ko ci seqan mi, ci feebar yu ndaw ndawaan yi. Est-ce que état Sénégal mu ngi pare pour sensibiliser nit ñi ci côté yooyu?
Bon, surtout loolu parce que comme ni ko Modou Thiam waxee sànq nii.
Lu tax ma wax la ko, lu tax ma rebondir question bi, ndax gis naa ne hépatite B daal lu raglu la, ndax loo xam ne lu yeewu sa yaram la te doo ko xam. Te du jékki-jékkee yeewoo rek dafay def effet. Ndax jarul ñuy sensibiliser nit ñi, def ko campagne comme ni ñuy defalee campagne paludisme?
Ndax tey imaginer rek ñu ngi toog di wax ci émission yi, di wax ci santé, yeneen yoo xamante bi yomba yomba yomb la. Waaw, comme nañ leen def nangam, nañ leen takk moustiquaire yi nangam, am na solo.
Am na solo lool.
Waaye bii waaw.
Waaw, surtout loolu parce que dafa mel ni que ñu ngi def yenn campagne yi nii si quelques zones yi. Lu si mel ni que zone bu ma nekk di zone Kër Madiabel. Foofu maa ngi gis parfois que yenn si ndaw ñi ñu ngi sensibiliser wu, di wax ak seen moromu ndaw ñi à ce que bu ñu mënee dem si yenn hôpitaux yi leen gën a jege pour saytu seen yaram pour si wàllu hépatite. Parce que dafa nekk feebar boo xamante ne mi ngi ravagé zone Saloum bi, surtout si ndaw ñi.
Surtout man li tax may taxaw foofu, ndax dama nekkoon université, nekk hôpital Fann, nekk maladie infectieuse. Professeur Moussa Seydi, Yàlla boole ma ak moom, mu nekk sama xarit. Ñuy benn jour ñuy toxal ay bagages. ONG bu ne moo ñëw ci wàllu sida, tuberculose yooyu noonu, di ci financer seeni xaalis. Mu ne ko yii machines yi ñuy def fii nii muy tawte jombul, man bu ma Yàlla mayee maladie infectieuse ma téye ko Thierno. Mu ne ma ne ko li ñuy def nii ci di fi dugal ay millions, ay milliards di yàqu, damay wut béréb bi ñu koy tabaxee. Te man gis naa ne bi mu jëlee loolu rek, loolu la attaqué, mu def service maladie infectieuse bu bees bi ngay nekk gis fan. Loolu man ak Moussa Seydi toog nañ nii di ko waxtaanee, mu ne man bu ma Yàlla mayee ma jiite service maladie infectieuse, yenn ONG yi ñëw di sànni seeni xaalis fii, di def yoo xamante ne ni dafay mujj du ñu indil benn njëriñ, dinañ leen jubal foo xamante ne ni dinañu mun a taxawal yenn kii yi. Te yooyu yëpp ku ci mel ni yéen tey dafa mel ni loolu ngeen organiser ci biir commune bu Latmingué, ndax da ngeen wax ne santé nit ñi soxla nañ ko, soxla nañu xam, soxla nañ xam lan la ñu war a consulter wu. Waaye yéen a ngi ñaaxaale nit ñi pour ñu mun a bàyyi xel am na benn feebar bu fiy lawantu di tudd hépatite B, na ko nit ñi bàyyi xel. Tax loolu Malick jar na émission rek ñu taxaw ci benn waxtaan ci point boobu, ndax njëriñ kese la. Kon Ablaye, ci kaddu yu rafet yi ngeen yëkkati ba léegi dafay continuer. Malick ñëw ci question bi mu doon laaj, ñu continuer, ndax feebar yëpp ñoo muy amal njëriñ, rawatina hépatite B bi ngeen di leerale. Ñu ngi ñaa askan wi yëpp, képp koo xamante ne ni jóg nga gis na ni sa yaram am na loo ci yëg, demal ci këru docteur nga saytu ko, ñu mun laa jógale ci yeneen ak yeneen. Bismillah.
Bismillah Abdoulaye.
Voilà, donc comme nu mu ko waxee rek, comme yéen yeneen programme ni ñu amee programme de lutte contre le paludisme. Nu mu amee. Am na aussi programme national de lutte contre les hépatites. Donc de manière générale, loolu tamit moo ngi en vigueur au Sénégal. Donc peut-être dinañ ci gën a investigar, am si investigation, gën cee xuus ba xam en réalité service kii, localisation et tout ça. Donc ñu jëm cee taxaw Xool nu ñuy jëmale programme bi fii nii si biir commune de Latmingué. Donc ba mën cee gën a xuus. Donc pour loolu sax ngay wax noonu. Donc programme yooyu noonu, d'ailleurs bu ñu waxtaanee ak monsieur le maire de la commune de Latmingué, docteur Macoumba Diouf, ñoo ngi koy nuyu au passage. Donc moom joxoon nañu des directives par rapport à ça, parce que duñu organiser ay programme de sensibilisation ay yooyu noonu, en relation avec les ICP. ICP yi nga xam ne ñoo ngi si biir commune bi yëpp. Nan la ñuy def fa organiser loolu. Donc loolu ñoo ngi ciy waxtaan. Donc xool après na ñuy fexe ba jëmal ko. Maanaam partenaires yi bari nga xam ne waxtaan nañu ak ñoom. Donc ñoom suggéré nañu loolu noonu. Donc loolu tamit, donc après incha Allah dinañ ci wax.
Macha Allah.
Voilà, donc si je pense bien daal si loolu lañ hépatite bi. Mën nañ cee taxawagum si loolu. Ba xool yeneen programme yi nga xam ne mën nañoo mettre en place. Donc lan lañ ciy jëm a kii nii. Donc en parlant de ça aussi, bon, ñu remercier encore rek donc suñuy partenaires, nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale. Parce que journée bi, comme nu mu ko waxee sànq, soo gisee mu toll fii tey, dafa am ñu nga xam ne ñoom ñoo ñu épaulé. Donc ñoom comme le maire docteur Macoumba Diouf.
Épaulé mooy maanaam mooy jàppale.
Moo ñuy jàppale.
Teg loxo.
Moo ñuy teg loxo. Parce que ñin personnellement mënuñ dara. Mais dañu am suñu xalaat, suñu idée. Donc ñoo mettre ko en place. Donc comme nuñ ko Aminata Mbodj ñu koy wax, maa ngi koy remercier au passage, moom tam nekk nit ku baax. Donc di témoigner si Fat Faye. Parce que moom moo am idée bi. Man à chaque fois dama koy wax. Bu mu ñëwee am idée bi tam soumettre ñu ko. Ñun tam bu mu ñu ko waxee, ñun defuñ dara lu muy rafetlu ko. Ànd ceeg moom. Mobiliser. Woo ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi woon si domaine bi. Donc membre yëpp nag engagé wu nag. Donc engagement bi, c'était un engagement collectif. Donc cet engagement collectif nag ñëpp bokk ci. Donc moo tax mu yegg si fii tey. Donc tax ñu ngi koy remercier bu baax parce que xel moom, su jege mbir su jógee ko si kenn rek, foo ñu remercier ko.
Macha Allah.
Voilà, loolu daal partenaires yi ñoo ngi leen di remercier bu baax. Donc docteur Macoumba Diouf. Donc wax naa ko moom chaque année saa yu ñu jógee, mu jóg. Luñ ko wax tamit mu jàpp si ba xam ne am nañ ñu bëgg yëpp. Donc mel na ni aussi Mamour Dramé. Donc kooku tamit daa nekk ko xam ne dañ koy remercier bu baax a baax. Parce que moom day ñëw aussi, day teew si journée yi. Donc ñoom autorité yi, docteur Rose Wardini. Moom tamit fu mu dem ñu fekk mu fekk ñu fa. Parce que mooy directeur kii nii gynécologue la. Mooy directeur aussi président Medisol International. Moom dañuy ànd ak moom sax si journée yoo xam ne nekkul commune de Latmingué.
Commune bu Latmingué.
Parce que ñun dañoo comme collaboration lañ def ak moom. Moom saa yu amee journée partout dans le Sénégal, seen membre dañuy dem. Donc màggal gi chaque année dañuy ànd ak moom. Dañuy dem ak moom ba dans le Fouta, à Kanel et autres. Loolu yëpp dem nañ foofu ay journée yoo xam ne association dafay yegg. Donc ki mel ni Ama Sow aussi. Donc bu kër Abdoulaye Debo. Moom tamit coordonnateur République des valeurs. Nekk nit koo xam tamit ku engagé wu la ci journée bi. Dañuy jàppale moom tamit. Docteur Ndéné Mbodj, directeur COUD. Moom tamit mënuñ koo ñàkk a cité. Moom tamit depuis bu ñu nekkee en collaboration day teew dañuy jàppale. Donc daaw fee lu mu sori sori, ñoom ñëpp ñi may lim nii fexe nañ ba ñëw foofu noonu. Ak ñu mu enclavé yëpp. Yaa Bassirou Dembo Diakhaté aussi, moom tamit dañ koy remercier bu baax, mooy PDG la communication. Donc moom tamit dañuy assister, dañuy jàppale. Ibou Yaagu Ndiaye, sunu maam, sunu nijaay. Moom tamit nekk ambassadeur. Da ciy teew sax. Maam Samba Diabon aussi, coordonnateur Pastef communal. Moom tamit dañ koy remercier bu baax ak Cheikh Ndiaye. Moom tamit dem moo ngi la feene Sikatrum. Donc président l'émergence pour le développement And Suxali Lagem. Donc moom, puisque commune de Latmingué si Lagem la bokk, moom tamit da ciy taxaw. Chaque instant saa ñu ko wooyee dañuy taxaw. Yaa docteur Macoumba Mbodj aussi, moom tamit pharmacien la, responsable Pastef à Koumbal. Moom tamit ñoo ngi koy nuyu baax a baax di ko passage di ko ñoom tamit dañ ciy jàpp. Assisté nañu daaw, ñëw nañ ba fële aussi. Modou Mbodj aussi, directeur réviseur des Nations Unies. Moom tamit il est de Koumbal. Pape Samba Ndiaye aussi économiste la, il est de Koumbal. Donc ñii ni moom mujj lim nii, lu tax ma bën cee taxaw tuuti, parce que dafa nekk ñoo xam ne adressé wu moo leen demande personnellement. Dañoo am benn comme nu information di jàllee nii, ñu partagé ci commune groupe kii nii, par exemple benn groupe bu ñuy wax Koumbal Info. Bu ñu dugalee information bi rek, ñoom ñii ñëpp dañoo réagir, def seen participation.
Macha Allah.
Donc loolu tamit ñi ciy wax woo waa commune bi, di wax ne journée bi nekkul ne da ngay xaar ñu woo la téléphone. Waaye da mais information foo ko gis, nga xam ne lii kat njëriñu commune Latmingué la. Soo mënee réagir rek, vraiment mën ngaa def réaction. Nga xool les concernés, nga woo leen. Parce que ñii damay toog rek ba kenn envoyé un message, ne ma envoyé naa le temps. Moo faat ne ko diw envoyé na ma lii. Donc loolu tamit ñu ciy woo autorité commune de Latmingué yëpp, di leen wax ne mbir mi sunu mbir la.
Waaw.
Sunu mbir la ñun ñëpp, parce que objectif bi principal bi, bu ñu demee ba gis ne amatuñ L'accès des soins dafa difficile fii. Moom lañ xalaat indi journée bii nii. Donc ku nekk mu ci mën a jàppee rek, mu jàpp si. Donc leen di remercier bu baax a baax a baax partenaires yi. Donc dama wax ne rek justement intervenir si loolu noonu aussi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Noonu am na solo. Kon ba tey mbokk yi mën nañu woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Lat FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo tudd ak fooy wootee?
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Tur bi nan la, fooy wootee?
Man la Awa Diallo Jañal.
Awa Diallo, na ngeen def?
Jañal.
Ñu ngi fi.
Alhamdulilah.
Bismillah.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di kontaan trop ci émission bi.
Macha Allah, jërëjëf.
Di remercier ñoom Aboy ñooñu ak Moustapha, ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Ñi ngi wooteel ak part bi ci Fatou Faye. Sama jëkkër la. Ku baax a ngi noonu.
Macha Allah.
Ku xam social. Fatou moom dañ koy ñaanal ak groupement boobu fu mu jëm la, yal na leen fa Yàlla yóbbu.
Amiin ya rabbal alamin.
Bu ñëwee fekk sa bopp di metti sax, daw na hôpital ne la demal hôpital. Garabu olof moom bëggul kenn ku koy utiliser. Dem leen ngeen faju ji lay wax. Boo feebaree dina la faj, boo amuloo fajoo mu jox la xaalis ne la demal. Kon rek dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko fan wu gudd ak wér.
Amiin ya
Ba lépp luñ bëgg ci santé bi rek Yàlla defal leen ko si barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Ak yéen ñooñu tamit invité ko. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñun daal waa Jañal kontaan nañ si Fatou Faye ak équipe bam.
Amul solo.
Kontaan nañu torop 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 torop, di leen ñaanal ak ñoom tamit fu ñu bëgg a yeggal ak yàlla leen fa Yàlla yeggal.
Amiin ya rabbal alamin.
Ndax Fatou moom nit ku baax la, nit ku oyof.
Dëgg la, dëgg la.
Fatou boo feebaree boo ñëwee ne muy la jógal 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 demal hôpital. Bu ñëwee sax nga fekk nga yore garab olof mooy la këppal nañ dem hôpital.
Ndax yëg nga Ma ne.
Ah.
Yëg nga ne li ñuy organiser bi samedi bi di ñëw?
Waaw, yëg naa ko le 20.
Fan lañ koy defee?
Dagga Yugu.
Dagga Yundum.
Dagga Yugu, waaw.
Waaw, mbaar yéen a ngi sensibiliser nit ñi pour ñoom ñëpp ñu koy teel dem fa.
Ñun kay dañ ne dañuy wut minicar pour lépp ku dëkk Jañal rek. Ñu def délégation dem foofu.
Macha Allah.
Waaw, loolu la ñuy def.
Boo leen doon dolli xalaat, lan nga leen doon ñaax?
Incha Allah. Ah, di leen ñaanal rek ne leen ñoom lii ñuy sumb nii. Ci cinquième édition lañ nekk. Yàlla na leen Yàlla ne ma nekk ay 40 ans, 40 ans ay émission.
Waaw, macha Allah.
Loolu lañ leen di ñaanal parce que lii moom Yàlla bu mu fay rek la ñuy wax.
Amiin ya rabbal alamin.
Ndaxte koo xam ni boo ñëwee fekk nga feebar, jël say doom dem yóbbu jongal, doo fay dara. Te dañuy topp site bi, dañ la koy fajal ba mu wér.
Macha Allah.
Kon ñooñu moom amuñu seen fay, dañ leen di bàyyi Yàlla suñu borom bi rek.
Macha Allah, foofu laa bëggoon a daanele.
Émission yi di nekk yeneen émission.
Ndax li ci gën a neex moom dañ lay jongalal sa xale ba pare fajal la ko, topp ko.
Waaw, ñoom moom bu ñu ko jongalee ba pare. Fe même su fekkee ne ñun tey ji dëkk bi ñu koy defee noonu, dañ lay am koo xam ne dañ la koy booleel. Mooy ñëw topp ko ba xale bi wér.
Macha Allah.
Doo dem hôpital, doo dem fenn, ñoom ñooy def site bi ba mu jeex tàkk ba sa doom wér. Nga sumi mu sumi ci jàmm.
Macha Allah.
Loolu moo ci gën a neex, doo fay benn dërëm.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf Diallo, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ci sa contribution rafet na lool. Kon dégg nga li waa ji wax, Malick.
Waaw, am na solo.
Nee na ñoom suñ la toppee sax dañ lay topp ba nga wér kenn. Ndax loolu yomb na ci jamono yii nii, ci ay xale yoo xam ne amaguñ 40 ans dajaloo di ko def?
Te ñun li nga xamoon sax mooy, wala boog li ñu daan dégg, mooy nit ki bu la mayee, bu mayee nit ki ñu jongal xaleem, moom suite mu yow yaa koy toppali sa bopp. Waaw, man loolu daal laa daan dégg. Kon bu fekkee ñii nag bu ñu jongalee xale bi ñoom ñoo koy topp ba mu féete boor, loolu dëgg-dëgg effort la.
Macha Allah, ñu ngi leen di gërëm ci loolu bu baax.
Kon tamit dem wuy ji baax na, waaye itam nit woote fii ne ba dama amoon benn 200 000 bu mu fan laa leen ko mën a dugalal. Loolu tam du ci yàq dara.
Déedéet, loolu lañ gën a soxla sax, ndax buggu sa commune mu ngi tàmbalee ci lii. Ndax ñi ay xale yoo xamante ne am kenn ci amagul 40 ans. Loolu lañ njort. Te jàpp nañ ne ñu dajaloo di def réalisation yu am solo yi, ndax Malick dafa fekk ne yow mosoo faa dem, waaye man nga xamante ne ni dallu Latmingué la. Fekkee naa seeni ndaje lu bëree bëri. Waaye at bu ne rek dafay gën a ala dawme. Moo tax sànq ma naan ko ndax bu amoon kër Ali Basin dina am, dina mel ni bu dàgg. Ndax xamoon li ma fekkoon kër Ali. Fekk fa ñeneen commune yoo xam ne dañuy ñëw fajar lañ fa ñëw di farang pour xiwloo ci askanu Latmingué li ñu def.
Danaa fa doxantu.
Incha Allahu rabbi.
Danaa fa doxantu. Incha Allah, loolu dina am solo. Bu du ñàkk sax ñu indiwaale caméra.
Amul solo.
Laaj fa ñenn ci gars yi.
Waaw, loolu moom dinañ ko soxla
Waaw, nu ñu gisee situation bi yooyu dinañ ko programme incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Noonu am na solo, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Léegi nag kon pare ngeen ci ABC bi. Waaw, hépatite B bi kon. Léegi kon ñu des ci wàllu bëñ bi.
Waaw.
Parce Que bëñ itam compliqué na trop, bëñ yi di métti, mais dama ci am laaj. Laaj ma da ngay gis ko xam ne dafay jàmbat bëñ bi métti, mu dem buddi ko, beneen bëñ jël di métti. Kon luy problème bi côté boobu?
Bon, pour wàllum bëñ bi, foofu dama siy insister bu baax a baax, parce que la plupart des personnes yoo xamante ne ñu ngi yore wàllu bëñ, si sànq maa ngi ko doon wax, si mauvaise alimentation bi la, ak li ñuy wax hygiène bucco-dentaire, maanaam saytu toppatoo sa gémmiñ si nu mu waree. Te parce que gémmiñ dafa nekk benn endroit boo xam ne dafa enclos wu, maanaam dafa tëju. Te microbe yu bëri ñoo fay développé wu. Léegi dafa jaadu que à chaque fois bu nga jëlee boo jëlee sa repas, maanaam boo ndekkee wala boo añee wala boo reeree ba pare, nga def sa brosse à dents. Maanaam brosse bi nag dafa am nu ñu koy brosser nag, parce que nekkut n'importe comment la ñuy brosser gémmiñ. Voilà, léegi loolu boo ko sukkandikoo à chaque fois, dina la musal si li ñuy wax, si li ñuy wooyee carie dentaire, maanaam bëñ bu dem ba gasu def pax ba yàqu, loola indi métite bëñ yi nii. Te puisque maanaam comme ni nga waxee léegi nii, boo buddee sa bëñ, nga seetlu ko beneen bëñ bi dafay infecté wu. Loolu souvent si infection bi lay kii, si infection bi lay doon quoi. Parce que mën nga soo buddee sa bëñ te toppatoo woo sa gémmiñ si nu mu waree aussi tamit, yeneen bëñ yi mën nañ koo Mën nañ jëlaale en même temps.
jëlaat.
Macha Allah, noonu am na solo. 15 minute moo ñu dese. Ana Thierno, loo ci bëggoon a dolli rek wala ñoom?
Wàllu ophtalmo bi, lan moo tax tamit ñoom ñu choisir
ophtalmo? Ophtalmo bi, waaw, bisimilah.
Ngeen ne da ngeen di consulter ay bët yu métti.
Waaw,
su ngeen ci gisee loo xamante ne nii nit ki war nañ ko mun a may lonet, ñu jàppale la, taxawu la ba nga am ay lonet.
Voilà, donc ophtalmologie, donc suñ ko waxee, mu nekk ñuy saytu wàllum bët. Te bët dafa nekk loo xam ne lu sensible si doomu aadama. Parce que soo amee problème rek, nit ki day am problème. Donc moo tax ñu xalaat ne pourquoi pas, te sunuy maam yi, suñu mag ñu bari dañu am problème boobu noonu.
Ayca, bu ñu amee benn auditeur tëjee waale ko, 33 la 910 15 80.
Voilà, donc moo tax.
Ayca, xaaral ma jël kii. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Nee nañ leen.
Ñu ngi lay fay. Noo tudd ak fay wootee?
Awa Kane, membre la ci association bi.
Awa Kane, ñu ngi lay ziar.
Awa Kane, yow xanaa da nga doon añ moo tax nga yéex a woote.
Non, dama xawoon occupé tuuti rek.
Waaw, bool bi kane nii moom fu ñu guddee rek bool bi la.
Ah déet, kaneen yi moom turu Yàlla la ñuy
Bisimilah.
Ñu ngi rafetlu seen émission bi.
Macha Allah.
Yéen tamit di leen di remercier bu baax parce que yéen a ngi ñuy appuyer.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax association bi léegi bu demee ba siiw grâce à vous, parce que seen information bi day jàll bu baax, surtout kii bi, émission bi ñuy def.
Macha Allah, jërëjëf yow it.
Di nuyu suñu waay yooyu nekk foofu tey, ñi ñu représenté, Ablaye Ndiaye ak Moustapha. Naa leen association bi nag du gox bi rek ñoo si mën a jàpp. Parce que ay xale yu ndaw lañ, yoruñu dara, dañuy jéem rek. Ñun ñi ñoom ñooñu dañoo bàyyi seen yitte yi ñëw. Ku nekk yaa ngi ci sa yitte, mais xam nga rek gox gi moo ñu kii, moo ñu soxal moo tax. Te surtout nag hépatite bi, comme Tafa ni mu ko doon waxee sànq di ko expliquer. Gars yi mënoon nañoo ñëw bu baax bu ñëwee, comme que kii bi am na fa test hépatite B bi, ñu ñëw ñu testé leen ñu xool. Ndax hépatite bi dafa nekk, dañ ko xaw a kii.
Négligé.
Nekkatul, dafa nekkul priorité te day def ravage.
Priorité
Dafa commencé di wane boppam bu baax sax, surtout si suñu gox bii nii Saalum.
Surtout.
Bay nañ ko sax ba feebaru Saalum lañ ko tuddee.
Léegi loolu lañ ko def. Ma ne bàyyi nañ ngoyaan bi, léegi feebaru Saalum lañ ko tuddee.
Feebaru Saalum.
Macha Allah.
Dafa sonal waa Saalum. Surtout goxu Saalum bi.
Macha Allah, yal na ko Yàlla.
Bu ñu sañoon gars yi ñëw ñu testé leen, ku si yor sa ku si sa test positif, nga teel a jël say matuwaay, même sa test bu négatif nga mën a jël sa vaccin. Nga aaru si hépatite bi pendant 10 ans.
Surtout.
Nga jël ñetti dose. Parce que hépatite bi dafa nekk feebar buy nelaw. Boo ko teelee traité du mës a yeewu si yow. Le problème en est que mooy ngay sooxaale ak moom.
Macha Allah.
Te tollootuñ foo xam ne waratuñoo sooxaale ak benn feebar. Naa leen suñu association bi nag, gars yi nañ ñëw jàpp, appuyé ñu. Ndax ay xale yu ndaw lañ, ay étudiants lañ. Ñu toll si suñu digg, si suñu buntu àdduna.
Mënaguñu dara, yoruñu dara, te ñu ngi xalaat suñu gox. Di wut lu jëmale kanam suñu gox. En plus di xalaat ci suñu santé gox.
Macha Allah, surtout.
Ba léegi dañuy jot sa hors zone. Maanaam ñoo xam ne bokkuñu sax suñu gox, dañ leen di gis léegi ci journée.
Ci journée.
Mais loolu yëpp grâce à vous, parce que yéen tamit da ngeen siy jàpp bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu leen di ñaan daal ba le 20 incha Allah nañ ñëw, nañ ñëw ñoom ñëpp, ku mën a ñëw nga ñëw. Ndax kii bi nu mu tuddati, faj ba sax bëri na. Mais hépatite bi dafa nekk loo xam ne temps yi dafa nekk à jour. Ñu bañ ko négliger.
Macha Allah.
Vu que c'est gratuit moom.
C'est gratuit la.
Waaw, ñu ñëw.
Faju te doo fay dara.
Faju te doo fay dara.
Am na solo.
Faj la, may la sa garab.
Macha Allah, loolu de yombul.
Ophtalmo bi ne fa, dentiste bi ne fa. Te gis nañ ne bëñ buy métti tamit noonu la sonnalee nit ñi.
Surtout ci jamono
Parce que ñun tamit dañoo am habitude boo xam ne dañuy fanaanoo ay ñam. Maanaam da ngay tëdd, balaa ngay tëdd doo borosu. Te boros bi tamit du nu la neex ngay borosoo. Ñun dañoo am habitude nu neex la ñuy borosoo tëdd.
Waaw, loolu de bari na ci ñun moom.
Te des fois da ngay boros, au lieu que nga wàññi sa bopp jàngoro, mais da ngay yokk sa bopp jàngoro, ndax boros bi ni nga koy borosoo da ngay dugalaale micro yi ci biir.
Waaye boros nag boo ko mënul miinul moom, waaye soccu moom am na.
Waaw, soccu am na.
Waaw, soccu tamit war na mun a baax ci nit ki.
Dañu bañ a fanaanoo ñam.
Ci gémmiñ.
Ci gémmiñ. Booy tëdd, boo demee ba def say kii ba desewu dara lu du tëdd. Nga boros sa bëñ fa boros, mais xam nga sax pat yi léegi, pat yi baax yi.
Bareetul.
Boo ko bëggee waa bëriwul, da ngay mën a dem pharmacie nga mun koo am.
Waaye boo amul kii moom
Mais nee nañ la sax booy galaxndiku pare nga war a bàyyi pat bi ci sa gémmiñ mu des fa di la aar ci microbe yi ci guddi pendant toute la nuit.
Boo mënul am pat boobu moom, mën nga jaar ci soccu ngeer yeeg yooyu noonu.
Ci soccu yi nga soccu.
Sootu xeetu rat yi yëpp baax na ci.
Waa kay.
Waaw, incha Allah rabbi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ñu ngi leen di remercier bu baax.
Macha Allah, jërëjëf.
Fooy wootee nga ne kan?
Maa ngi Laamaram.
Laamaram, jërëjëf kan, ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay yow it.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf kan.
Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. Keneen bi xam naa mooy doon sax auditeur bu mujj, Thierno.
Wala nga yokk beneen.
Waaw.
Ndax nit ñi moom xam nga rek.
10 minutes moo ñu dese. Léegi balaa ñoo ñëwaat ci sunu gan yi, sëñ Thierno. Question bi rek dafay doon ci yow, noo gisee sunu invité yi par rapport ak thème bi nga xamante moom lañ ñu andil. Waaye tamit ak bés bi nga xamante ni moom la ñuy waaj di yemook le 20 bii ñu dégg moom.
Waaw, rafetlu ko bu baax a baax a baax. Sant leen, gërëm leen, ndax béy ci sa weewu tànk. Ndax wax dëgg Yàlla yu mel nii rek moo war a am Latmingué. Ndax bu ñuy jëngante, man damay faral di dégg ci benn kilifa, mooy docteur Macoumba Diouf. Nañuy jongante ci jëf yu baax. Te lii ci jëf yu baax yi la bokk. Association boo xam ne la mu ngi fale, bu leen neexoon ñu topp seen bëgg-bëgg àdduna, yeneen yaa ngi fi. Waaye toppuñ ko, ñu ngi topp ci di dindi ci asakay nit ñi, di leen wax ne kaay leen ngeen jàppale ñu ngir ñu mun a jëm ci suñu commune faj ay néew si doole yoo xamante ne seen loxo jotul seen gannaaw. Nuñ koy defee, laajuñ kenn dara, sasuñ kenn dara, lu waay indi rek jàppale ko association bi. Lépp tamit lu ngeen ñu indi dafay transparence. Ci garab lañ koy def, ci médecin yi ñuy indi, ñu teg leen ci condition yu baax ba ñu mun a ñëw, ñu sécuriser leen seen lekk ak seen naan ba ñu mun a ñëw saytul ñu suñuy doom.
Macha Allah.
Loolu njeexital bi lan lay jur? Commune bu Latmingué mu ngi def joogo ci wàllu santé. Tey boo seetee 2014, am na ñu fi doon wax ne ay soo doon lim fii ay docteur, benn wala ñaar ngay lim. Waaye tey xale yi, macha Allah, ñu ngi nawla wante ci wàllu njàng xam-xam, surtout ci waratina médecine bi. Tey soo limee fii nii ay fi ñu toll nii, mun nañ am juróom benn docteur, juróom ñaari docteur ci diggante 2014 ak 2025.
Macha Allah.
Lan moo waral loolu? Lan moo saxal loolu? Nawlowoo koo xamante ne nii ki ngay roy, koo xamante ne nii jàpp nga ne kii su ma ko royee dinaa mel ni moom wala dinaa ko dab. Docteur yi boo déggoon léegi fu mu toll nii ba Touré.
Pardon, ñu ngi may intervenir sànq que chef de village bu Ndagga Yundum dafa bëgg intervenir si.
Ay ci xam naa.
Numéro mi ngi 77.
Xaar, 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 voilà, waaw yow.
Bismillah.
Noonu am na solo. Waaw, léegi kon la temps ko ñuy jël borom dëkk bu Dagga. Léegi kon yow dama seetlu ba ñu tàmbalee suqali sa gox ak léegi, képp ku toog ci plateau bii, buy lim ñi koy taxaw ci activité am, dana tudd docteur Macoumba Diouf.
Waaw, moom toujours slogan am noonu la. Ñun ñu ko xam, xam nga boo fi toogee tey di wax, dañuy wax ne wàllu politique la wala fekke du loolu.
Slogan moom dafa ne: man nangu naa képp koo xamante ne ni gën na ma mun a jëf jëf ju baax, nangu naa rangé wu sa gannaaw nga def ko. Na commune bi jag rek, fu mu mun a jagee rek na jag. Lu waay mun rek na ko def ci lu baax. Waxul ci lu bon de. Toujours booy faral di déglu ay discours am ci université yi muy dem, xale yi dama bëgg ngeen mel ni su demee ba samedi, kat-kat yi toppalante wuuti Saalum, wuuti fan, wuuti commune bu Latmingué. Ñu ne ñan ñooy ñëw? Ay docteurs yi ñoo fiy ñëw ci visite, def fi samedi ak dimanche, dem ñibbi Dakar. Foog naa loolu lay wax.
Dëgg la.
Ci yéen ñiy déglu discours am.
Sim aada dëgg la.
Waaw, loolu nag, loolu moo waral ngay dégg saa yi fi ni toogee, secteur bu ñu ko indil rek da ciy jéem a góorgóorlu moom ci li mu mun. Lii ci poosam lay jóge, li mu munul génnee ci poosam mu jaarale ko ci mairie bu ngeen jot ci. Waaye li ci ëpp doole it ci poosam lay verser.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal laa ci gis.
Macha Allah, noonu am na solo. Man jàngat bi rek mooy ku jege askanam la. Man loolu rek laa ko mën a tënkee ci lu gaaw. Serigne Abdoulaye. Waaw, léegi muy mel ni ñu ngi ak ki nga xamante ne bii moom mooy borom dëkk Dagg. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Ñu tamit ñu ngi lay fay lu gën a bëri.
Kan la Jaxate la.
Alhamdulilah.
Baarikàlla, yaa ngi en direct Lat FM, ñu bàyyi la nga nuyoo, présenté wu.
Ah, alhamdulilah, macha Allah. Asalaamaaleykum mbokki Lat FM.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum groupe Agir. Ñu ngi nuyoo di sant. Di wax ne jaageen jëf ci seen émission bi. Di ko rafetlu aussi.
Jërëjëf.
Am na loo xam ne lañ ñu indil, ñëw fekk la ba sa biir dëkk. Ñu ne dañ lay may garab faj la. Loolu sant Yàlla la. Ñun nag li ñu mën, incha Allah, dinañ ko def pour dalal gan yi, dinañ def tamit lépp pour population bi mën a yëg. Ndax mu mën a ñëw faju.
Incha Allah.
Ndax lii lu rëy la, lu baax la. Lu rëy, lu baax. Ñu ngi ciy nuyu ñëpp nag. Di ci bég, di ci kontaan. Pare nañ nag, incha Allah, ñun ñëpp ñu bokk liggéey bi. Ci le 20, incha Allah. Ñun ñëpp bëgg nañ ñëw ñu liggéey ensemble pour que organisation bi mu réussir, incha Allah rabbi.
Macha Allah.
Kon wax dëgg Yàlla, ku la wax ne kaay ma faj la daal, desalitu la dara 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 dara. Kon bu ñu amoon leneen li nga xam ne moo gën ne jaajëf, wallahi la loolu lañ leen di wax.
Macha Allah.
Jërëjëf sëriñ bi.
Kon nag kontaan nañ ci bés bi, kontaan nañ ci déclaration bi, kontaan nañ fu kontaan yem.
Macha Allah, jërëjëf.
Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha Allah, moo koy.
Karamoko Jaxite la.
Karamoko Jaxate.
Mooy chef de village Dagga Mambara.
Macha Allah.
Ñu ngi koy nuyu, di nuyuwaale waa Dagga yëpp ak li ko wër.
Waaw, waxtu wi jeex na, 2 minute moo ñu dese. Xam naa tàggatoo bu gaaw rek, incha Allah. Waaye daal émission bi man, su ma ko doon jàngat, dama naan émission bi baax na. Waaye weesu na baax, ndax li ñu doon waxtaanee mooy wér-gu-yaram la. Léegi nag da ngeen fiy bàyyiwaat seen numéro pour ki nga xamante ni bii bëgg na adhérer ci émission bi, bëgg na adhérer ci mouvement bi. Waaye tamit incha Allah ñun tam bu ñu koy monté itam danañ ci def numéro bi. Pour que bëgg a adhérer tam dina doon lu am solo, incha Allah. Kon Abdoulaye wala Moustapha, mën ngeen ñu fàttaliwaat numéro bi rek, incha Allah.
D'accord, sëñ Malick. Numéro bi mi ngi 77 286 11 57. Numéro secrétaire général bi la. Incha Allah képp ku bëgg a adhéré, bu si wootee rek, dinañ ko teg si yoon.
Macha Allah.
D'accord, incha Allah. Ana yan kàddu ngay tàggatoo rek?
Bon, maa ngi leen di remercier bu baax yéen ñu bokkaloon plateau bi. En fait di kontaan tamit bu baax di si ñëw bokk ak yéen plateau bi. Maa ngi sama recommandation la bëgg a wax tuuti nag. Parce que ñun dañoo nekk ay ndaw yoo xam ne dañoo nekk si commune bi. Am ambition ubbi def suñu association. Léegi ñu ngi si woo lépp, képp koo xamante ne bonne volonté nga bu nekk si commune bi. Nga jéem a appuyer groupe bi, jéem a appuyer xale yi, parce que ay xale yu ndaw rek a fi nekk. Parce que bu ñu koy débuté, ay étudiants rek ñoo si nekkoon. Ñu ngi leen di woo bu baax pour ñu appuyer ñu baax a baax si suñu association bi, pour mu mën a jëm kanam si kanam.
Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Noonu am na solo ay Moustapha.
Voilà, donc merci beaucoup. Sëñ Malick Sall, Thierno Amidou aussi. Ñoo leen di remercier bu baax a baax. Di remercier aussi Moustapha. Donc mooy secrétaire bi nga xam ne moom tamit Toujours engagé. Donc déterminé aussi. Donc chaque jour, chaque information bu am rek, mu faire mu passé ko. Donc di ci taxaw aussi.
Macha Allah.
Di remercier aussi la présidente Fat Faye. Parce que moom tamit dafa nekk nit koo xam ne ku engagé wu la. Donc yitteem yëpp da ko ciy def. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Donc di remercier de passage Awa nga xam ne woote na moom tamit. Di membre ci association bi.
Macha Allah.
Mu ngi servir à nu mu tudd sax.
Awa Diallo.
Lamaram. Lamaram Awa Kan bu woote sànq. Ci association bi la bokk. Donc moom elle est de Koumbal. Donc di remercier aussi membres yi yëpp. Parce que association bi nekkul ko ñin, membres yi bëri nañ. Donc ñëpp dañoo engagé wu, déterminé wu. Donc ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax. Malick Sall boobu nga xam ne woote na tamit, nekk Thierno kii ni. Waaw, Mamadou. Mamadou Thiam aussi woote tamit, moom tamit nee nañ ko na ñëw journée ba sax su ko neexee. Su amee jot na ñëw Dagg Yundum incha Allah. Bokk ak ñun bés bi. Donc après ñu suivre activités yi. Donc mu bokk.
Mu bokk.
Parce que association bi moom loolu la. Dañuy woo ñëpp ñi nga xam ne ci association bi lañ bokk. Donc ñëpp ñoo xam ne ci commune de Latmingué lañ bokk. Ñoo ngi leen di woo. Donc bonne volonté yi surtout. Parce que mbir mi dafa nekk loo xam ne nekkul bëgguñ di dem directement ci nit ñi. Bien vrai que am na ñoo xam ne mën nañu am seen contact, woo leen, wax ak ñoom. Mais am na ñoo xam ne amuñ seen contact. Parce que bonne volonté commune yi ëpp na nii. Comme ni nga ko waxee sànq, docteur Macoumba Diouf dañuy wax loolu saa ñu demee ci moom. Dañuy wax ne képp koo xam ne mën ngeen caa dem ci moom rek, dem leen ci moom. Donc ñoom ñëpp loolu la ñuy digal. Bépp autorité boo xam ne dem nañ ci moom, wax naa na moom, daf ñuy wax ne dem leen ci ñëpp. Donc ce qui veut dire que ñoom déjà xam nañ ne lii du politique. Donc association bi c'est à but non lucratif, c'est apolitique, kenn fayeeku ci. Donc nit ñoo ci def seen doole, seen alal, seen xam-xam. Donc loolu mooy association bi. Kenn amu ci dara. Donc lu mooy fay Yàlla lañ ciy wut. Donc assister sunuy dëkkandoo, sunuy papa, sunuy yaay. Loolu mooy objectif bi.
Macha Allah.
Ñoo ngi remercier encore sunuy parents yi nga xam ne fa lañ jógee ko Kumbal. Ñu ngi gërëm bu baax, leen di sant. Donc ñoo ngi toog ne sama papa maa moom may woo sànq, xam naa après daa intervenir di ma woo te jotul. Moo tax mu woo ma, maa ngi gis appelam sànq, maa ngi koy remercier bu baax de passage.
Jërëjëf.
Donc di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen di woo encore Kër Ali Bassine. Donc pardon, Dagga Yundum. Donc le 20 incha Allah na ñëpp ñëw. Donc teel a ñëw, jeunesse bi aussi maa ngi di woo. Mooy association amicale communale bi. Donc les jeunes. Pour ñu jeunesse Dagga Yundum bi aussi. Parce que mbir mi dafa nekk loo xam ne c'est un investissement humain. Donc mobilisation la laaj. Day am organisation. Ñiy gérer liste yeeg ñii yooyu noonu. Donc loolu yëpp dañ ko ci bëgg aussi ñooñu teew.
Macha Allah.
Donc loolu daal la amoon loo xam ne dinaa ko tëjee. Donc di leen di remercier encore une fois. Donc sànq wax nañ ci circoncision, moo jëm ci wax tuuti rek.
Heure bi jeex na.
Waaw, heure bi jeex na, waaw, parce que ñee dañ coo interpellé woon. Donc pour ñu wax leen ne ñun suñ defee circoncision pare dañ leen di topp. Donc jox leen médicaments yi nga xam ne nañ tax ñu mën leen faj. Donc loolu yëpp dañ ko ciy def incha Allah. Donc loolu je me rappelle bu ñu demee, dañ ñu cee interpellé, moo taxoon ma bëgg koo waxaat rek pour feddali ko incha Allah. Donc kon jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ablaye Ndiaye. Kon ñu ngi gërëm Malick Gaye yi bu baax, ndax invitation bi ñu ko soxlaa it yomb na ci ñun lool. Ndax xam nga Suqali sa gox mooy benn émission boo xam ne askan wi yëpp moom la ñuy xaar. Ndax lu muy wax lu ne rek luy jëmale commune bi ci kanam, moom mooy intérêt bi. Ablaye, ñu ngi lay gërëm. Moustapha, ñu ngi lay gërëm. Rawatina seen njaatige nag Fat Faye, mention spéciale, ndax mu ngi ma topp boobu léegi. Bàyyiwul, ndax dafa mel ni moom mooy def émission bi. Chaque jour mu ngi may teg ci séquence yoo xam ne luy jëmale émission bi ci kanam. Kon ñu ngi koy gërëm, di leen ñaanal tamit seen journée bi ngeen jublu, ngeen am ci 100% wala mu nekk 99% mu cat bi mun a génn. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, auditeurs auditrices yi déglu Lat FM 96.0. Ñu ngi baalu àq. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu sant leen, gërëm leen. Di jaajëfal soxna Astou Coulibaly bi nekkoon ci technique bi, di leen jox dig daje.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.